Kii bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu soqeekoo, fa mu ca yam ak fépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal itam sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye di ko ñaanal mboolem kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seen bëgg ci barke Xaadim Rasuul. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Xaadim Rasuul. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu nii lañ ko siyaare bu baax sunu jëwriñu bopp Sëriñ Abdoulahi Jóob ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare itam Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Ñoo ngi siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar bu baax a baax a baax mboolem waa xidmatu Cheikhul Xadim, di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal la jàmm ci barke Xaadim Rasool. Di am mbégte lool di ndokkeel ñëpp ci bis bi nga xam ni moom lañ bàyyi ko démb, muy ñaari rakk yi nga xam ni moom la sëriñ bi julli woon fële ca géej ga, ñu ko doon màggal démb ca jàmmalaay, ci teewaayu Sëriñ Fàllu Mbakke moom Sëriñ Sohaybu, nga xam ni moom la Sëriñ Muntaxa jox ndigal mu ñëw jiite jaam ñi. Waaye ci teewaayu tam Sëriñ Aliou Mbakke moom Sëriñ Fallilu ak Sëriñ Abdul Aziz Abo moom Sëriñ Baara ak mboolem kilifa yi, waaye ci teewaayu Sëriñ Ahmadou Mbacke yu fay mi nga xam ni def na fa discours boo xam ni danañ ko jàllale léegi incha allah, waaye ca la ñuy waxtaan incha allah. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bari, waaye di ndokkeel soxna Soodu Xumma mi nga xam ni moo jiite mboolem kuy soxna rek ci biir liggéey boobu. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te taxawal ko te guddal fanam lool. Waaye di ndokkeel doomam ji soxna May Laxaat mi nga xam ni moom lañ fa àndaloon démb, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di am mbégte lool nag tey ci sunu wëllëre boo xam ni ndeysaan Sëriñ Abdou Mbaye, Yàlla dogal tey jii di anniversaire am, ñoo ngi koy ñaanal ci barke Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni amut lu dul moom, moom rek lay nooyee. Sëñ Abdou, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yokk say xéewal, sa yéene ci liggéeyal Sëñ Fallu yaa ko xam, Yàlla na la ci Yàlla defal lu kawe sa njot ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbakke. Sëñ Lamp kooku day sama xarit lool, sëñ Abdou.
Sëñ Abdou.
Waaw, sëñ Abdou Mbaye, maa ngi sàkku nga ñaanalal ma ko te siyaaral ma ko bu baax.
Ndeysaan.
Ma nga fële ca Argentine.
Ndeysaan.
Waaw, tey day anniversaire am, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Ginnaaw boo nuyoo rek, nga ñaanalal ma ko sama waj.
Incha allah.
Waaw, Yàlla defal ko 150 yu tàmbal ren.
Amiin amiin.
Waaye sëñ Fallu rek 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 lay nooyee.
Ay gore.
Waaw, bu ko defee moom ñaanal ma ko ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal.
Bu soobee Yàlla.
Yàlla defal ko xéewal yu bari ci barke sëñ Touba.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Auzu billahi bismillahi inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa qadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waaxiyan za fahmin jaddid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati fi yamini shimali yaa rajaay kuni. Barke borom Tuubaa. Sëñ Seex Sekk ñàkk sikk. Noo ngi nuyu bu baax tey siyaare tey ñaanal ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa mu yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin.
Ba yéeneem ci Cheikh Ahmad Bamba naal yi mu naal yépp mu àggale ko ba def yeneen.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te ñu ànd kook moom, mu ànd kook rakkam yu baax yépp.
Amiin.
Ñu ngi ñaanal bu baax tey siyaare sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Chérif Assane Fall. Moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Sama turandoo.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool sëñ Amdi.
Amiin.
Te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Moom it yéeneem yépp mooy liggéeyal sëñ Tuubaa, Yàlla na ko yeggale. Sëñ Cheikh, maa ngi siyaare bu baax kilifa yu tedd yooyu nga tudd. Ci jataay bu am solo boobu ci démb. Ci fàttaliku julli géej gi.
Ndeysaan.
Daanaka rek bu dee ñi nga ci tudd noonu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Amiin barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Di ci beral nuyoo nag soxna May mi nga wax léegi.
Waaw.
Yal na ko Yàlla sàmm moom it.
Amiin.
Te aar ko ci barkeb maamam ja Cheikh Mahamadul Fadal.
Amiin.
Jëwrin sunu wayjur Alxaaji Mbàkk yu fay. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura gu sax dàkk.
Amiin.
Ndax taxawaay bi muy faral di taxaw saa su ne. Di wane ni mbooloo mu ne dafa war a am sookul koo xam ne moo leen di soññ. Mu di ñu féete foofu murit yépp mu xambaat leen démb. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, ñu ngi koy ñaanal jàmm ak sutura.
Amiin barki Sëñ Tuubaa.
Di ñaan bu baax nag, di ñaan bu baax. Naal yépp ak liggéey yépp ak yéenam yépp mu mottali ko ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare. Di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa Océan FM Dakar yépp 98.7. Sama waajur Alxaaji Busra Samb maa ngi koy ñaanal di ko siyaare. Léegi bi may toog la may mujjee vocal, macha allah.
Nga di.
Billaahi maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Cheikh Abdoul Ahad Diop Xabaan. Sunu xarit.
Alxabaniyu.
Alxabaniyu sama xarit. Borom ngénte li macha allah.
Waaw, tubarkalla.
Tubarkalla, maa ngi lay nuyu di la siyaar, namoon nañ la.
Waaw.
Waaw, namoon nañ ko lool. Di nuyu nag yeneen gars yi si des yëpp. Tey moom ana sama kii bi, sëñ Cheikh Sey Assirou.
Sëñ Modou Gueye.
Ak sa taalibe bi.
Waaw, sëñ sama taalibe bi ndeysaan ñoo ngi koy ñaanal, doomi magam dafa wàcc.
Waaw, ndeysaan.
Ma nga noonu jëm ca dëkk ba. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Ci barke sëñ Touba Mbakke. Sama gars yi moom sëñ Maxtaar damaa ragal ni.
Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi.
Waaw, coono makk gi da ko bàyyeegul.
Imaam Cissé ndeysaan.
Imaam Cissé ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Sëñ Abdou mi nga wax léegi.
Sëñ Abdou Mbaye.
Sëñ Abdou Mbaye.
Waaw, Daawur a ngi siisu sax, sama benn xarit Daawur Sekk.
Waaw.
Nee na ndax moom it duma xaritam, ma ne ko ankay, waaye ku aaye wal sa moome.
Ku aaye war sa moome. Tey sëñ Abdou Mbaye moo aaye.
Waaw.
Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba ak barkeb Alxaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam ne nee nga moom rek la bëgg.
Waaw, rek moom.
Sëñ Fàllu aw bu sa jax réew woowu. Aajoom yëpp Yàlla na ko Yàlla faj ci barkeb sëñ Fàllu.
Amiin barke sëñ Touba.
Aajoom yëpp nag.
Amiin.
Zahir ak baatin.
Tubarkalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf sëñ Daawur. Dégg nga, boo ayee rek bu soobee Yàlla moom des na la tudd yin woo xam ni xam nga moom de sama xarit nag sëñ Daawur. Yenn saa nag ñu laale ba ni ngajj, waaye wax dëgg Yàlla moom sama xaritam, man maa ko bëggal sama bopp. Mi ngi fii ci marché HLM. Sama waa ji ni ma la nammee day sëñ Abdou Lahad.
Waaw, sëñ Cheikh Seck.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ju bëri.
Mbaa dallu nga coonoy bis ba?
Waaw, dallu nañ bu baax kay.
Mbaa xam nga ni murit yi ñii bëgg nañ, ñii mer nañ, ndax am na ci ñu ma woo ñu ma sëñ Abdou Lahad lu tax tudd maanaam lu tax yëgaluñu bis bi, man leen xam tab ji rek.
Waaw, te diggante bis ak moroom ma xam nga tudd moom daa gaaw a ñëwaat.
Waaw, nee naa leen tab ji rek.
Billaay billaay billaay, dëgg la.
Tab ji daal.
Loo rek a tax de.
Tubarkalla.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Di sant Yàlla bu baax ci jataayoo gi ma jataayowaat ak yéen.
Macha allah.
Di leen wax namm nañ leen lool.
Ñoo la raw.
Di ñaanal bu baax Serigne Abdoulaye Diop. Dëgg Yàlla keroog macha allah. Def na effort bu rëy.
Ndeysaan.
Ci jox leen gim leen jox daamaat ji.
Waaw, def na lu rëy de sëñ Abdoulaye. Xam nga nag sëñ Abdoulaye wuy ma. Noonu lay taxawoo ñëpp fi ne nii. Moom daanaka dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom la jiite.
Ndeysaan.
Ba tax na lu ñu bëgg ci moom day yomb.
Ndeysaan ndeysaan.
Day murit boo xam ni moom Lu baax rek ko ñor.
Dëgg la.
Ma nga noonu.
Wax dëgg Yàlla, jox leen daamar ji ngeen ñëw yéen ba ngoon, ba ngeen ñëwee tamit yéen yàkkamte woo leen.
Waaw.
Ngeen a toog ba mu baax. Ngeen daal di yewee ko.
Ndeysaan.
Loolu mënuma leen ko fay.
Ndeysaan, da nga baax.
Waxtaankat yi wax nañ fa ci seen làmmiñ yi loo xam ni bañ fa jógee ñëpp bég nañ ci ñoom. Day mel ni seen message jàll na.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, muy bés bu am solo.
Alhamdulilah.
Naka noonu jàngkat yi, Cheikh Sey Assirou moom daa bokk ci jàngkat yi, bokk ci waxtaankat yi.
Cheikh Sey kii, Cheikh Sey kii man jaaxal. Cheikh Sey daal fexe na ba moom maanaam ñaari casquette la yor fu mu ne.
Jàpp boppam.
Kii sax doon na ko jéem a roy waaye Yàq na fussi ba bi ñuy dugal suñu soxna si di ko jàngal fussi, Mor Gueye jël micro bi ni ak àlla mikk rek, moom mooy téye micro bi.
Mor Gueye.
Ma ne ko yaa yàq njàng mi, sëñ Modou Gueye, yii muy def baaxut. Mënoo jàng, baal jàngkat yi jàng.
Keroog de wax dëgg ni ngeen ko dugalee moom neex na lool.
Ah, sunu soxna loolu koy day wane ni Sunu bisa.
Yàlla. Wax dëgg seen Cheikh Seck keroog ñëpp bég nañ.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Xam nga dama si doon daw xew ba pare woo nit ñi ba pare te du tegu ci sunna.
Dëgg la.
Dama ko doon daw bu baax, di ko ñaan Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Ndax loolu moom daanaka aj ko te sarxe xar mi sax moo ko gën.
Wallaay ndeysaan.
Woo nit ñi te teguwul ci sunna. Sama jarbaat soxna Yaasin.
Yaasin, waaw, Yaasin mi ngi leen di nuyu.
Ndeysaan, moom dama ko gëj a gis sax nag.
Daa fan yi da xam naa daa jëloon congé. Ah, neen daa tawatoon baata na nga.
Ah, da nga tawatoon, ay waay. Maa waroon a woo ne ma damaa tawat.
Yaasin Gàmm gi nag moo metti, xam naa ne gàmm gee la jàpp.
Ah, ñoom fële lañ fanaan Masali. Serigne Cheikh.
Mbakke.
Auditeur, auditrices yi ñëpp ñoo jàpp nañ ci bis bi. Woo nañ ma, ñii woo nañ ma. Ku ci mel ni Baye Bara Fall, xaalis bëri la ma yónnee.
Ndeysaan, waaw, noonu la mel de.
Ak ki nga doon wax noonu.
Soxna Ndey Ndiaye.
Soxna Ndey, voilà, soxna Ndey Ndiaye, yow la ma boole loon.
Waaw.
Donc kon loolu maa ngi sant ñi nga xam ñooñu ñëpp, maa ngi leen di sant.
Ndeysaan.
Ak ñi nga xam ne dañoo woote di feeñal seen mbégte. Kon loolu lu màgg a màgg la. Ndax loolu dafa am lu muy wane, soññee lay wane ci sama digganteeg Julliti Yàlla yi ak sama digganteeg ñoom.
ñoom.
Naka noonu waa Xabaan ñu ngi may dégg. Mboolem foo xamante ne mag jóge na fa si biir Xabaan gépp daal di ñëw, macha Allah.
Waaw, tubarkalla.
Ba si maire yu màgget yi sax dañuy jaayanteeg paa yi ngir ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, da ngaa baax.
Naka noonu bi ñu demee ba si ngoon gi, bi ngeen demee noonu, waa daaree Xabaan ñëw nañ fa.
Ndeysaan.
Donga yi jàng fa njàng moo xamante ni damaa mujj am ci kersa lool. Waaw, loolu lu rëy rëy la, waaw. Ci guddi gi nga xam ne ak gàmm la mujj doon rek, daanaka danoo màggal ci guddi gi. Ci bëccëg gi, guddi daal di guddi gi ñu gàmm.
Ndeysaan.
Waaw, donga yi jàng nañ fa njàng moo xam ne dal na ma cosaan. Loolu nag kon lu rëy rëy la. Waaw. Bi ci desit mooy ci jataayu Serigne Makhtar si, yow Serigne Cheikh fu ngeen koy fekk sax.
Waaw.
Ngeen ñëwee.
Waaw.
Loolu Serigne Makhtar si, macha Allah, di Serigne Saliou Mbacke tegoon ko fa. Kon loolu
Sëñ Makhtar si lu mu bokk ak sëñ Saliou si, defe naa ñoo bokk waajur.
Ah kay, ñoo bokk lépp ñoom ñaar.
Waaw, sëñ Saliou si moomu.
Serigne say sëtee Serigne Bassine si.
Mu ngoog sëñ Mor Bassine si.
Sëñ Mor Bassine si.
Waaw.
Sëñ Malick Bassine si.
Sëñ Malick Sëñ Malick Bassine si, ñoom ay sëtam lañ.
Bassine si, ma naan sëñ Mor Bassine si. Xam nga ñoom.
Moo jur seen baay.
Mbaa xam nga ni ñoom ñoo jàngal sëñ Abdou Karim.
Waaw, Bambuk.
Waaw.
Waaw.
Abdou Karim Mbacke.
Daaru Salaam.
Sëñ bi ba mu jógee ca daara ja, maanaam jamono yee dafa defaat lu kéemaane moom sëñ Karim. Daa toog ba mu yàgg xelam demaat ca daara ja. Mu dellu fa tabaxaat daara ji, tabaxaat ko, toj lépp, tabaxaat leen daara ju bees. Ba pare tabax fa jumaa.
Ndeysaan.
Daal ni lii ñu def ci man, bu ma jëloon ay milliards milliards fay leen ko it, mënuma leen ko fay.
Ndeysaan.
Ndax ki fexe ba nga mokkal alxuraan ba bind kaamil, sëñ bi kooku mënatoo ko fay.
Billaahi dëgg la.
Waaw, te foofu biñ ko joxee Biñ ko joxee sëñ xaas ngin gi neew, foofu la ko yóbbu woon ca Daaru Salaam Bambuk.
Kooku noo mel mooma.
Waaw, dëgg la.
Moo tax sëñ Karim daa fonk foofa moom.
Ndeysaan, daa Bambuk.
Waaw, moo tabax daara ja, defar fa jumaa joo xam ni wax dëgg Yàlla, ñoom waa dëkk ba saa su ne ku dugg ci YouTube bi sax di nga koy gis.
Waaw.
Daara jam fa tabax. Mu ngoog.
Ndeysaan.
Sëñ Lamp. Waaw, sëñ Lamp la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Kon sant nañ Yàlla bu baax ci loolu. Bi ci desit mooy Serigne Cheikh, yow moom sa taxawaay spécial.
Ah déedéet, man kay sëñ kay wax dëgg Yàlla suñu bopp lañ doon defal rek.
Ndax yow yaa déroulé liggéey bi ba ngeen mën a ñëw Xabaan.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou Mbacke Kayta, Serigne Modou Gueye, sëñ Saliou Sow. Ñoom ñëpp Seen waxtaan ya benn la.
Ndeysaan.
Li ma bëgg daal mooy li ma bëgg a wax daal mooy ni ma ko bëggee woon amee naa nu kawe sama njort noonu.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, di nuyu bu baax Mariam Xabaan tamit te di ko ziyaare.
Waaw, jar na ko de.
Melokaanam.
Jar na ko de.
Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moom it kenn la.
Saliou Mbacke Kayta nag. Na nga wut yar. Waaw, te fexe teg ci yaramam woowu. Ndax bi ñuy ñëw wax na wax joo xam ni nee naa ko Sëñ Abdou Lahad sa kilifa la. Waroo ko wax ji. Wax ji nag ëpp naa wax ci rajo, waaye na nga teeroo sunu ndey daara jooju, madame Xaban. Moom da cee bëgg a critiquer naan foog naa ne ab ustaas du ab kii du borom xam-xam du teeroo nii soxnaam. Man ko ankay nii rek lañ ko war a teeroo.
Ndeysaan.
Waaw.
Xam nga ëmb ak wasin daa metti.
Daa metti.
Daa metti 9 mois yoo xam ne daanaka la muy jànkonte lépp borom bi rek koy xam.
Wallaay.
Ndax li ñuy wax ne am na ci loo xam ne mënee su ko expliquer. Maccum macc tàngal la, macc tàngal.
Ah.
Macc tàngal kenn mënul wax tàngal bi nii la mel, xanaa jox la nga macc rek.
Waaw, maa la ko wax.
Te loolu it mënul moom mënuma ko mosloo.
Dëgg la.
Ndax góor moom moomewul loolu.
Dëgg la.
Ba tax na nag wax dëgg Yàlla, kon bu Yàlla dogalee mu mucc, olof yi sax dañ naan ndax mucc na, mucc na.
Waaw wallaahi.
Ndax mucc na mooy danger ci la nekk bu mag a mag boo xam ne
wallaahi.
Dëgg la.
Bakkanam mën na caa des. Kon loolu dara fayu ko, sëñ Cheikh.
Dëgg la, dëgg la, dara fay ko.
Loo xam ne soo ko waxee wala nga def ko.
Moom daal sëñ bi
si jëmmam ji mu fàtteloo ko coono yooyu.
Waaw kay, maanaam nit bisam la am. Rawatina soxna yi. Damaa am benn statut bu ma dugal barki démb. Xam nga man dama yenn saa damay dugg foo xam ne dama manqué man. Benn waay juy wax naan sa soxna boo wàccee, boo yoree dara dee ko jëndal dibi ak di ko neexal. Benn waay woo ma ku xoromu. Ni ma sëñ Cheikh, lii nga statut de ñëpp ko waroon di statut. Ma ne ko sëñ bi, jigéen ñi ginnaaw yoruñu lu nu gàññi luñ leen mën a yoree ba duñ tal leneen. Nañuy fexe di leen neexal rek.
Wallaay.
Waaw, fexe ba moom daal saa boo ñëwee, boo xoolee kanamam gi sax xawul belli, fexe la fexe mu bég rek.
Waaw, baax na ci de.
Waaw, ndax loolu ginnaaw Yàlla moom la la booleel. Yow it fexeel ba daanaka sëñ bi jàmm dara dara gënu ko neex.
Dara melut ni moom.
Waaw, dara, jàmm mooy lépp.
Mooy lépp.
Moo tax nit ku ne war ngay fexe ba saa su ne sa kër bu ñu boo fa duggee rek bu ñu jàpp ne gaynde dugg si.
De wallaahi.
Waaw, mën nga xam nga di doon gaynde sa kër bëgg doon muus feneen wala leneen feneen.
Loolu de baaxul.
Dara jaru ko.
Dara jaru ko.
Waaw, sa kër fexeel ba saa su ne nay am jàmm, ñëpp ñeme la, ñuy kaf di ree.
Surtout sëñ Cheikh.
Waaye nag maanaam du tee bu ful la jotee nga doxal ful la nag. Loolu dara yàqu ko.
Déedéet.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Dëgg ju wér nga wax de.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi lay ndokkeel di ñaan Yàlla suñu tuut tànk boobu Yàlla def ko mag.
Waa rajo bi tamit ñi nga xam ne ñëwuñu yëpp, kenn ku nekk ñu ngi feeñal seen mbégte ci man. Loolu lu rëy rëy la loo xam ne maa ngi leen koy sante bu baax.
Macha Allah.
Ak waa kër gi yëpp, macha Allah.
Wallaay wallaay, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Démb la woon màggalu ñaari rakk géej gi. Ñoo ngi ciy ndokkeel ni ma ko waxee tàmbali bi rek, mboolem ñi nga xam ne ñoo fa newoon. Léegi nag sëñ Abdou Lahad, Dafa am lu nu bëgg a jàllale.
Mbacke.
Def ci commentaire bu yaatu te dëgër. Ndax ku ne xam ne ni démb sëñ Mbàkke yu fay dafa dugg foo xam ni fu ama am solo la. Léegi nag loolu lañ bëgg ñu kii ci. Léegi sëñ Abdou Lahad, moom laa bëgg ñu jàllale ko rek, ñu déglu ko incha Allah.
Taxawee bëgg dara woote ci jumaa ji, ñii di coppati di ko jox Touba fees dell kum ndox, nit ñi amuñu fu ñu toog, amuñu fu ñu dëkk, ñun ñii ñoo ko war a defar. C'est nous les mourides. Nañu def des travaux communautaires. Tous les grands peuples du monde ont fait des travaux communautaires. La muraille de Chine compte des milliers et des centaines de milliers de kilomètres. C'est des Chinois qui l'ont fait, qui l'ont fait plutôt. Sans compter les autres. Am na ñoo xam ne gas nañu te gas nañu ay fleuve, am na ñoo xam ne génn nañu ndox dëkk, am na ñoo xam ne indi nañu ndox dëkk. Dëkkub sëñ Touba bee boo ko tiimee ci kaw dëkk bépp fees ndox, ñu am lu ëpp 300 000 ménages yu fa yeewoo. Amul kenn ku jënd sa kër wala ab commerçant moo ko jënd wëlbati ko jaayaat la ko ay millions yu bari.
Ña fa jëkk-jëkk dañ leen a may kër. Ku ñu may kër nga jël 30 millions, 40 millions, 50 millions def fa. Doo fay ordure ménagère, doo fay taxe foncier, doo fay taxe de branchement d'eau, doo fay sax ndox. Waa nga nekk ci dëkk, ñu jox la pàkk ngay consommer ndox muy dem ci suuf si, ñu indil la ndox nga ciy sangu, di ci fóot, di ci root. Amuloo taxe foncière, amuloo taxe communale, doo fay dara. Ñu xool ndox moomu di wax sëriñ bi, di wax état. Balaa état ñëw, ñun nañu engagé wu. Il faut qu'on s'engage. Il faut que murid yi di engagé wu. Sëriñ bi bu mu ñu yërëm, sëriñ bi waru ñoo yërëm. Li ci Baay Faal, li ci waa Njenne, li ci waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, li ci Daaru Xuddoos, li ci Daaru Minam, li ci ay seexi Sëriñ Touba, bu ñu ni woon ku ci ne gasal 1 kilomètre de tranchée, ndox mi génn Touba, bala moo am 5 at ñu defar ko. Sëriñ bi bum ñu yërëm, nañu liggéeyloo, na laaji koppar ñu jox ko ko, na takk nit ñi ñu liggéey, gouvernement bi ñëw jàppale ñu. Ndaxte dafa am loo xam ne gouvernement moo ami jumtukaay, moo ami xam-xam. Bu gouvernement bi ñëwee, murid yi jóg, lu ñu bëgg a def Touba ñu def ko ci. Mais bu ñu toog di xaar ñi ñuy joxi koppar, koppar amatul ci àddina bi. Ñun ñii la Serigne Touba ku ci ne seexal na la, dem na ci sa poche def ci loo xam ni xajatul ci yow. Kon bon maa ngi woo sama mbokku taalibe yi, maa ngi woo sama mbokku taalibe yi, nii Touba mel rafetul. Nañu am kersa ci Serigne Touba, nañu am kersa ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nañu am kersa ci njabootug Serigne Touba gi.
Liggéey mu law ma doom. Lii moo nekk ci sama poos, maa ko liggéey mu law, maa la ko jox, maa ko tàmbalee.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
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 Li nga ñu taxawoo ci suñu mag.
Waaw.
Xam nañ.
Jërëjëf.
Keroog ba mu génnee àdduna yaa taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Abdou Lahad, dégg nga kàddu yi nga xam ni moom la sëñ Mbàkke yu doon wax yaag sëñ Làmp. Mu doon kàddu yu ama ama am solo, ndax fi mu ne nii murit yi ñoo war a takku taxawu dem ci sëriñ bi mu joxe ndigal. Ndax nag raay bi, bi sëñ Modou Moustapha joxe ndigal li, ku ne xam na ne diggante Njaareem ba Touba moo gën a sori, te murit yi dañ koo gas dugal raay ba Touba. Ginnaaw nag Yàlla dogal na pas-pas boobu mi ngi fi ba léegi te nu mën ko doxe ñun murit yi. Sëñ Mbàkke yu nee na ñun ñoo war a njëkk a jóg, waruñoo xaar kenn ci mu defaral nu Touba. Ginnaaw dëkk boo xam ne boo fay sanc dañ lay may kër. Xanaa léegi la sax nga gis ñoo xam ni daanaka dañ leen a mayoon, ñu dem ba mu yàgg commencé di jaay. Moom sax wax na ko ci biir waxam. Waaye dëkk la boo xam ni ñi fi mës a nekkal sëñ Touba ñëpp dañ daan dagg ay parcelles di ko may murit yi ngir ñu ñëw dëkk. Bu demee nag ba Yàlla dogal nattu bii dugg fa, ndax lii du kenn du ko jiiñ kenn, Yàlla sunu borom moo ñëw ak ay dogalam. Waaye sëñ bi, murit yi buñ takkoo, defe naa ne ndox mi mënees na ko faa jëlee ci lu gaaw de. Ni mu ko waxee, nee na seex su nekk buñ leen joxoon nangami kilomètre ni leen gas leen ko ñu dugal ay tiwo, defe naa bu nu balaa yàgg rek dees na gas tiwo yépp ñu mën a verser ndox mi coo foo xam ni maanaam fu génn Touba la, utal ko bassin yu baax yoo xam ne dana àttan ndox ma. Te su boobaa loola sax dana mën a maanaam dundalaat leneen i tool, ndax am na ñoo xam ne toolu dër la ñuy def.
Dëgg la.
Ndox moomu dees na ko ci soxla. Am na ñoo xam ne dañuy def ay bassin yoo xam ne dañ fay denc ay jën ak yeneen ak yeneen yu ñu ciy soxla. Sàmm càmm gi mënees na ci yóbbu seeni nag yi ñuy naan ak yooyu. Léegi nag lu mel nii dafa mat di yaatal, ndax sëñ Mbàkke yu dem na ba ni sax dana woote conférence de presse boo xam ni lii rekk moo koy tax a jóg. Ci biir wax ji mi ngi naan sëriñ bi bu mu nu yërëm.
Ndax dëgg la de.
Ndax sëñ Muntaxa day borom yërmande. Fi ne am na loo xam ne wax ko ko duut baaraam mu xam ko da ci am solo, ndax murit yi fi ne nii koo xam ni boo jàqee sëriñ bi ngay woo, sa lépp sëriñ Tubaa nga ci yaakaar. Ngalawaay dëkkub sëriñ Tubaa bee war ngaa mën a góorgóorlu ba fexe ba lee fa Yàlla dogal muy ndox mee ñu góorgóorlu mu deñ.
Dëgg Yàlla.
Am déet?
Dëgg Yàlla.
Kon war nañ cee góorgóorlu.
Tey moom la ñu duggee ci waxtaan wi. Ba ca kanam bu ko defee leneen lu ñu ci dolli ñu dolli ko. Kon sëñ Lamp.
Waaw.
Kaddu gaa ngoog.
Hakaza. Jërëjëf sëñ Cheikh, kaddu yi dégg naa ko. Xamoon naa ni kay moom ndax bu wax jógee te am njariñ.
Waaw.
Faaw day mat a def taxaw seetlu.
Waaw.
Ndax wax ji benn mooy forme bi rek, mooy fi mu ko waxee.
Fi ñu ko waxee.
Waaw.
Waaw, dëgg la de.
Xam nga wax daa jooy. Ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax te jotuma.
Te jotuma.
Waaw. Fi mu ne mën a wax xam fi ngay waxee.
Waaw.
Ñu wax loola. Loolu la maam Cheikh Ibra waxoon.
Dëgg la.
Maanaam nit bala ngaa wax, na nga mën a wax.
Na nga mën a wax.
Na nga xam li ngay wax. Na nga xam ñi ngay waxal. Ñu wax loola.
Dëgg la.
Moom macha allahu taala xam na ñim doon waxal mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Waaw. Dëgg la de.
Déjà kon am na ñu mu visé wax ak ñoom.
Waaw.
Xam na lim wax moom, xam na lim wax. Ndax dégg nga mu expliqué la. Waa Chine. Liggéey yi nga xam ni ay communauté ñoo ko doon engagé. Ba matal ko. Ay nit yu bënn ay teen ak yu ni mel. Kon xam na li muy wax.
Dëgg la.
Mooy jëwriñu Sëñ Tuubaa it fii ci Ndakaaru. Moom lañ wax loo. Léegi nag li mu wax mooy lu jëm ci mbirum Touba. Ndax Touba dañoo gis ni ci at mi ak at yi ko topp, at yi ci ginnaaw, naka jekk inondation bi dafa jéggi dayoo. Dafa jéggi dayoo, maanaam inondation mi ngi am ci dëkk yépp, waaye dafa jéggi dayoo. Bu ñu waxee lu jéggi dayoo mooy maanaam mënatuñoo ànd ak moom. Mënatuñoo dund, ndax ndox tamit, ndox mënee su koo ñàkk. Waaye nag mënee su cee dëkk. Waaw, mënee su koo ñàkk, waaye mënee su cee dëkk. Liggéey yi nga xam ni moom la fa jumtukaay yu baree bari yuñ fa def, yaakaar lañ ci am ci indi ko, wala bu dee lu ñuy gas la wala yu baree baree bari, waaye ndox ma na muy toll moom xëy na dañ koy prévoir fii ak ay at ci ni lii kat buñ ko defee, li ñu am xam-xam ci jaww ji, am ko xam-xam ci asamaan si, nangami at ci kanam taw bi ak ndox mi ci nangami millimètre lay toll. Loolu science àgg na fa. Su ko defee ñu jéem a seet ay jumtukaay yoo xam ne su boobaa buñ ko liggéeyee liggéeyin wu méngoog ndox mu toll noona, danañ ci mën a mucc.
Dëgg la waay.
Loolu étude yu metti la laaj. Waaye Sëñ Tuubaa mën na lépp.
Waaw.
Waaw, nañ li mu wax rek. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa waxoon, gis nga boo ko gëmee, dafa am benn façon doxalin boo xam ne ci moom nga koy àbbee. Waaw, moom Sëñ Tuubaa. Boo ko gëmee ni gëm gi bu dëggoo, day am ay doxalin yoo xam ne ci moom jëmmam ji nga koy àbbee. Boo gisee mu ne bul ñu yërëm. Mu ne Sëñ Muntaxa bu mu ñu yërëm.
Bu mu ñu yërëm Dëgg la.
nañu liggéeyloo. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon yenent bi. Ba mu ko ne liggéey bi nga bëgg a liggéey, bis boo ko yanoo boo ne hu da ngay perte la nga amoon. Da ko ni bul ma yërëm, dimbali ma rek.
Dimbali ma rek.
Waaw, xam nga nit léeg-léeg bu la bëggee dimbali, du la yërëm.
Waaw, dëgg la de.
Yenn saa yi ki la yërëm moo la rey.
Lii nga wax nii.
Waaw.
Sëñ Abdou Latif Mbàkke sama sëriñu baay.
Waaw.
Da ko daa wax sama baay ni ko doom ak taalibe yem. Boo leen yërëmee, doo leen dimbali. Waaye boo leen bëggee dimbali, da nga leen di liggéeyloo.
Waaw, dëgg la.
Mooy dëggal lii nga wax.
Waaw.
Kon day mel ni sëriñ bi bu nu bëggee dimbali ñun, faaw dañuy liggéeyloo.
Waaw, dañuy liggéeyloo.
Waaw.
Loolu la ko sëñ bi waxoon ne ko fa bi ma sixta fii ridaa kax tabir nii. Ni ko bul xool li ma neex wala nga bëgg lu ma noppal rek. Waaye xoolal li sa ngërëm ne yow.
Waaw.
Loolu lu mu laaj ma def ko, lu mu métti métti rek.
Maa la ko wax. Maa la ko wax. Dëgg la.
Lu mu métti métti.
Waaw.
Waaw. Lu mu métti métti rek, bu fekkee lii sa ngërëm da cee ne, lu mu métti métti teg ma ko ma def ko.
Ndeysaan.
Bul xool li gën a oyof ci man ak li gën a kii. Moo tax boo seetloo Sëñ Tuubaa ñi mu njëkk a yar, kenn ku ci nekk daanaka buñ mënee wax ni yërëmu la ci zahir nii, maanaam mën na laa yërëm ci geneen anamuk yërëm, waaye nag da lay liggéeyoo. Loolu mooy firndeel li mu wax ni Liggéey loo ñu te bul ñu yërëm.
Waaw, si Ablaye de, tey da ngay contribuer tey moom.
Waaw, da ngay participer rek.
Macha Allah.
Tey faaw nga ñëw participer moom.
Tubaarkàlla.
Yow koy jëlal siège toog rek. Mënta ñàkk.
Waaw.
Ayca.
Te gis-gis bu mel noonu. Boo xoolee sëñ Muntaxa dafa xaw a am dégg, dañoo déggoo ñoom ñaar ci gis-gis boobu. Mooy gis-gis bi El Hadj Mbacke yu am. Jamono yële ci ginnaaw, sëñ Muntaxa moo waxal boppam ni bu ma sañoon, Touba day mel ni Vatican.
Waaw, moo ko wax, waaw.
Moo ko wax.
Waaw, moo ko wax de.
Kon moom am na xam-xam, am na yaqin ci ni Touba mën nañoo amal seen bopp lu bëree bëree bëri lu ñuy séentu feneen.
Dëgg la.
Te it def nañ ci, te it loolu dëgg la, am nañ ci ay preuves yu teg, am nañ ay résultats. Ndax Touba kese mooy murit kese. Mooy benn communauté ci àdduna privé boo xam ni defaral nañ seen bopp raay.
Dëgg la.
Loolu ci murit la am. Te loolu mi ngi am des années 29, 30, 31. Presque un siècle après. Wërsëg dolli ko, mbooloo mi dolli ko, yenn yi di ñu të. Day mel ni ak dellu ginnaaw lay
Moo ne foofu nga wax sax fa laa doon jëm si, ndax gis nga jamono yi ñuy gas raay bi. Jamono yooyu moo gën a métti.
Fopp.
Te boobu murit yi ñu ngi koy jaayante. Bu nu xëyee, kenn ku nekk jël sa jumtukaay. Ñu dem jubali fa ñu tolloon, tàmbaliwaat jëm ca kanam.
Dëgg la.
Te si loolu ñu gas ci ay kilomètres. Lii sëñ Mbàkke yi doon wax, buñ ko doon def mooy gën a néewi kilomètre. Lee.
Moo gën a néew.
Beneen bi ci topp mooy jumtuwaay yi ngay wax. Sunu borom dimbali nañu ba am na fi.
Dëgg la.
Am na murit yoo xam ni ñoom rek am nañ société yoo xam ne am nañ jumtuwaay yooyu.
Waaw, xam-xam bi tey la gën a bari. Li nekk ci ay murit, ay ingénieur, kenn xamut nu ñu day ci àddina.
Dëgg la.
Alal ji tey la gën a bari.
Dëgg la.
Mbooloo mi tey la gën a bari. Kon lan mooy jafe-jafe bi ci ñuy xaar ku ñu dimbalee, ku ñu ko defal fii? Loolu du yoon.
Du yoon.
Li ci des mooy teen yi mu wax ni nit ñi daanañ ko bënn, kenn nit ku bënn teen daana am. Léegi sax àdduna bi day mel ni bi ñu demee ba jumtukaay yëpp jafe, yaafus ci la gën a bari.
Dëgg la.
Bi ñu demee ba jumtukaay yëpp jàppandi. Ndax imaginer jamono yooyu sa ginnaaw, sëñ Touba daana xool menn mag. Defe naa wax na sëñ Balla Fall ni ko demal nga bënnal sëñ Mor Jaara ab teen.
Dëgg la.
Mu def ko. Kenn ku ne sëñ Touba sant la ab liggéey, sancub dëkk, sancub dëkk.
Barki sëñ Touba Mbakki.
Murit moo ci ab dëkk. Sëñ Abdou borom dër bi daana wax ni dëkk boo leen fi gis, nu mu mën a toll ci àddina, góor képp a fa njëkk.
Góor a fa njëkk.
Góor a fa njëkk rek.
Wax na dëgg de.
Toog fa, bënn teen ya, liggéey fa, bay fa, ba mu doon ab dëkk rek nit ñëpp. Ñun ci cosaanal murit bi ñu xam ñun, loolu ci booba ci ñoom lañ ko njëkk a gis. Nga gis ñu li ñuy wax nu mu tudd ci décentralisation. Bu njëkk moom moo nekkoon laltaayu yoon wi. Mooy sëñ Tuubaa dafay am benn fu mu ne. Ñi ko wër ku ci ñëw, mu am fu mu la digal nga dem fa.
Waaw, ngir yaatal.
Ngir yaatal.
Dëgg la.
Loolu di jur maanaam yoon wi di yaatu. Alal di ñëw, mbooloo mi di ñëw, ñu di ko def ci sëriñ bi.
Dëgg la.
Wax na tam ñi ne Touba, ndax tamit boo bëggee dégg-dëgg, Touba dëkk la boo xam ni buñ ma sañee baal sax, am na fa ñoo xam ne ay lu ñu woowee ay kii liggéeykat, moo xam commerçant wala déet.
Waaw waaw waaw.
Yow da ngay am alal ci biir dëkk bi, di ko am ci biir nit ñi. Dëkk ci biir dëkk bi, fayoo dëkk bi dara.
Fayoo impôt.
Fay, waaw.
Defoo taxe, defoo dara.
Te moo ne yenn saa yi sax dañuy jub benn événement, nga denc sa marchandise ba mu seer, nga yokk ko ci kaw population.
Ba pare ni murit nga.
Ni murit nga.
Dëgg la de.
Loolu maanaam nañu góorgóorlu ci di defal Serigne Touba dara. Ci di ko defal dara. Ci dëkkam bi, ci jëmmam ji, ci jumaam ji ak yu mel noonu. Nañ ko ci defal dara. Waaw, léegi nag def na appel bu am solo. Mooy nañu sëriñ bi liggéey lu.
Waaw, surtout loolu.
Waaw, léegi nag li ci des mooy ñu seet yan yoon lay jaar moom sëriñ bi, noo moo xool, mooy xool nu mu ko ci jaaralee. Ndax léeg-léeg ñu ne état bi dugal na fa nangam, waaye bu ñu fa dugalee nangam, jàpp naa ne bu ñu saytoo ni dëkk bi nangami milliard mooy tax taataa yi fii ak 10 at dana dakk. Ñu saytu ko, ñu teg ko murid yi.
Xam nga sëriñ bi sax am na lu mu créé woon Touba. Mooy li ñu doon wax junnatun liman nazamaho. Muy kuréel goo xam ni.
Daaw.
Waaw, dafa lëkkale, daaw la ko tàmbali. Dafa lëkkale meeru Touba ak Isbu Tarxiya ak Touba ca kanam.
ak Touba
Gis nga loolu. Ba léegi tasul kuréel googu.
Dëgg la.
Kon mënees naa wër dugal ko ci biir liggéey bi. Ba mën a yaatal yàkkali ko ba dugal ci seex seek mboolem kër yi nga xam ne ñoo ne Touba. Mooy kër sëriñ su mag si. Bu nu indee seen njaboot, su boobaa liggéey bi ñuy wax ni day gaaw.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne di nga mën a xam yow maanaam lan lañ la ci sas ak fan nga war a taxawee.
Dëgg la.
Bu ko defee, bu dee lu ñuy ay tuyaux yu ñuy dugal ak fu ñu koy gas ak fu nu war a liggéey. Kenn ku ne ñu yabal la barab sàngam.
Dëgg la.
Yaatal ko rek.
Noonu mu ko waxee sax am na solo, ndax buñ ko séddalee seex si.
Seex si.
Séddale ko murit yi.
Waaw.
Kenn ku ci ne ñun la quartier sàngam.
Kay.
Yéen ay engagé wu def fa ay genre canal ba ndox mi.
Ma ngoog.
Su ko defee kenn ku ne fañ la sas.
Yow foofu rek la.
Foofay sa yite.
Ma nga noonu.
Nga def ko nag yaag say ingénieur.
Waaw.
Yaag say taalibe. Yaag sa alal. Yaag sa mbooloo, ngeen def ko defin bu mucc ayib.
Léegi boo demee ba foo kale sax, di nga mën a woote.
Ku la jege.
Jërëjëf.
Ñu ñëw renforcer.
Ayca.
Loolu daal jàpp naa ni.
Ma nga noonu.
Buñ ko defee danañ génn ci jafe-jafe yi.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, dab nanu sëñ Abdoulaye Diop. Ndongol ndongo yi. Bu ko defee mu nuyoo rek daal di dugg moom it ci pàccam.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi nu sant Yàlla suñu borom, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu bu baax Cheikh Abdoul Ahad Diop Xaban, borom dëkk bu sell boobu. Di ko siyaar, di ko ndokkeel ci bis bi rëy bi nu génn. Cheikh Ibra moom it ñu ngi koy jox wàccuwaayam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yëf yi am na solo lool. Sëñ Cheikh, di la santaat, di sant ñiy déglu rajo bi ci jamono ji.
Jërëjëf.
Ak émission bu mag bi di Xidmatul Cheikhul Khadim. Di rafetlu, ginnaaw biñ ko ndokkalee ci bis bi nu génn, kàddu yi nga xam ne jëwriñ Mbàkke yu fay di représentant du khalife général des Mourides fii ci Ndakaaru ak li ko wër, daa di yëkkati. Muy ay kàddu soññee yoo xam ne delloo nañu démb, wanaat ñu tey. Kàddu yi daf ñu delloo démb. Te wax nga ko, raay wi démb la. Tey am na loo xam ne def na ko muy Masaalikul Jinaan. Kon dafa mel ni kàddu yi dafay dikkaat lëkkale démb Ak tey.
ak tey. Dëgg la.
Ci yoonu murit. Xam nga man duma borom xam-xam.
Ay.
Waaye defe naa ni bu ñu waxee Matlabul Fawzayni.
Waaw waaw.
Waaw, Matlabul Fawzayni, maanaam sàkku téef la goo xam ne dund gu neex fii la ak fa ñu jëm. La quête du bonheur des deux mondes. Léegi nag sëriñ bi 1887, téere boobu mu bind jëmale ko ci dëkkam bu tedd bii di Touba. Kaaraange da koo sàkku.
Waaw.
Ci dëkk bi ak képp ku fa ne. Kaaraange nag dafa ëpp, dafa ëmb lépp.
Dëgg la.
Kaaraange ci jëmm yi, kaaraange ci dëkk bi, kaaraange ci biir dëkk bi, kaaraange ci li wër dëkk bi, kaaraange rek.
Dëgg la.
Muy la sécurité.
Waaw.
Léegi nag man jàngat bi ma ci def, parce que discours bi dafa am portée. Waaw, dafa yaatu ba jéggi dayoo.
Wallaay.
Ndax jëwriñ dafay murit.
Waaw, dëgg la.
Ba pare gëstu yoon wi. Xam nu muy doxee, xam nu muy évoluer. Tukki. Gis lu bari. Daal di dikk toog. Ndax màggal gi dama ko dégg mu ne mbàkk yu fay ma ñu xamoon du wii mbàkk yu fay. Waaye mooy maanaam fam newoon ci jëmmam ak ci ruuxam tuxu na dugg complètement ci biir Serigne Touba.
ci beneen
Ay.
Moo ko wax màggal. Kon tey bu yëkkatee kàddu yi dafay kàddu yu am solo. Alors ci jàngat man nag universitaire laa.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
École nga.
Waaw, déedéet.
École nga rek si
Maanaam universitaire laa, damay analyser
Analyse, waaw.
Ci kaw ay outils yoo xam ne nii xëy na njàng may na ma ko pour ma jéem a faram fàcce ci sama tolluwaay ci gëstu li mu wax. Xam nga yoonu murit li muy wax naan des projets communautaires. Yoon wi ci boppam, bi ko sëriñ bi sosee ba néegi ni foofu rek lay dox.
Dëgg la.
Maanaam lu ñu liggéey lu ne, mbooloo ko liggéey Alalu askan wi moo, alalu mbooloo bi moo ko liggéey. Dooleel mbooloo mi moo ko liggéey. Xam-xamu mbooloo mi moo ko liggéey.
Dëgg la.
Kon yoonu murit ci ñett yi rek la yàgg dox.
Wallaay.
Xam-xam, alal ak doole.
Wallaay nag.
Dëgg la.
Loolu nag mooy tabax dëkk, mooy tabax société. Xam nga sëriñ bi, bi mu ñëwee observer société wolof ak ni muy fonctionner, mu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu taxawalee yu bari. Sëriñ bi dafa fexe ba fàggu li ñuy wax benn transformation psychosociale. Maanaam xel yi ak jëmuwaay yi daf ko tàggat ba nga xam ne nii fexe na ba murit yi corpus social bi ñu doon am benn jëmuwaay. Bi mu réussiree loolu, mu teg li ñuy wax benn infrastructure. Infrastructure du loo xam ne da nga koy làmb téye ko daj ko comme table bi, déedéet. Infrastructure, boroom xam-xam yi nee nañu xam-xam la, yoonu doxalin la ak ay jëfkat. Mu daal di teg, parce que boo xoolee mag ñi, ku ci ne fam la yebal nga sancub dëkk, loolu da nga koy dugal ci wàllu infrastructure, xam-xam, doxalin ci wàllu yoon ak ay acteurs ñoo xam ne ñoo koy jëf. Léegi nag loolu dafay indi mobilisation. Waaw, mu doon transformation boo xam ne xel mënu ko natt te logique mënu ko jàpp. Looloo tax communauté mouride bi, yoon wi am doole goo xam ne xel mënu koo natt.
Dëgg la.
Boroom xam-xam mënu koo natt. Nitu nguur mënu koo natt.
Déedéet.
Ab fonctionnaire mënu koo natt. Ndax fa mu jóge moo sori.
Waaw, fa mu jógee sori.
Fa mu jóge moo sori. Parce que li xew ci raay bi, ña jàngoon xam-xam, di ay fonctionnaire, di ay tubaab, di ay nangam, yaakaaruñu woon ne yoon wi dina réussir projet bu toll.
Projet bu toll noonu.
Dëgg la.
Mais fekk xam-xam bi ñëw na, processus bi sëñ Modou Moustapha teg ko, doxal ko administrativement, socialement, économiquement et financièrement. Acteurs yi ñëw daal di jëf. Lii mooy mbir mi. Léegi nag loolu dafa ne ci deretu murit yi. Habitus la, li tubaab di wax habitus.
Waaw.
Boo nee habitus, da nga naan habitude, loo tàmm.
Loo tàmm, waaw.
Léegi nag habitus boobu mooy doxalin ci wàllu askan, ci wàllu société boo xam ne xel mënu koo natt.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu wax ne na murit yi taxawal ay projet communautaire.
Dox bi gaaw.
Mooy li nu bokk rek. Ci lañ yàgg dox. Masaalikul Jinaan projet communautaire la.
Dëgg la, dëgg la.
Te fekk na jamono neex.
Waaw kay.
Mu jël lu ëpp 30, ñu jël lu ëpp 30 milliards def ci.
Waaw.
Université Touba, projet communautaire la. Sëñ bi woote, ñu def ci presque xaw ma 37 milliards, xaw ma 40 milliards.
Dëgg la, dëgg la.
Kon ci wàllu doxalin, yoon wi dafay romb sax doole état.
Dëgg la, waaw.
Parce que état bu bëggee def projet, dafay négocier.
Waaw.
Tey état bu bëggoon dem xàbbaan, tabax fa ab lycée, ab école ak dispensaire, day dem waxtaan ak askan wi. Dina woo kii lif xàbbaan, woo mag ñi, woo nangam, waxtaan ak ñoom: dañoo bëgg def projet nangam, lii lay jur nangam nangam. Gars yi ne: ah non, lii buñ ko defee du baax, ndax suñuy suuf la ñuy jël, nangam nangam, suñu tool. Ñu waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, gouverneur ñëw, préfet ñëw, ñu comme waxtaan waxtaan ba yëfi nooy.
Waaw kay.
Projet bi daal di tàmbali. Loolu fekk ci murit yi.
Déedéet. Murit moom bu ndigal jibee rek.
Kon ci doxalin, ndigal boobu, état sax mënu ko expliquer.
Déedéet.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag li jëwriñ wax mooy dërëm ak ngërëm bi may faral di wax.
Dëgg la, waaw.
Murit bi dina am alal, liggéey ko liggéey wu sell, joxe ko ak na mu mën a toll, te ngërëm rek a tax.
Ngërëm rek a tax, dëgg la, waaw.
Xoolu ci jëmmam, xoolu ci njabootam, xoolu ci dara.
Billaahi.
Ngërëm rek moo tax.
Waaw.
Te
Te ngërëm loolu nag moom mooy force communauté sociale bi.
Waaw.
Moom mooy tax ñuy réussir projet yi ñuy réussir.
Dëgg la.
Parce que ngërëm lañ ciy xaar, sun borom lañ ciy xaar, Serigne Touba lañ ciy xaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ëllëg.
Waaw, dëgg la de.
Xaaruñu ci dara.
Billaahi.
Billaay.
Loolu mooy investissement communautaire bi nga xam ne nii ci wàllu concept. Yoon wi dañ ko war a gëstuwaat. Mooy ñii doxal, ñii yor nguur ak yooyu, ñu xool concept yi nga xam ne nii moo làmbook yoonu murit, jëm ci ndigal, jëm ci dërëm, jëm ci ngërëm, jëm ci jëf, jëm ci jël. Concept yooyu dañ ko war a jàngale.
Waaw.
Parce que moo tax chinois yi, ni mu ko waxee, defar li ñu defar.
Dëgg la.
Dañoo gëm seen bopp, toog ci seen culture, toog ci li ñu nàmp, toog ci li ñu am, tëju, mën a defar la muraille.
Dëgg la.
Waaw.
Mën a defar la muraille. Sëñ Modou Moustapha bi muy defar raay bi, ndimbal li mu am, ba ñag li mu ñag, ba ki jóge ci biti, tailleur yi ak ñamu àndal, les occidentaux mënuñu ko yàq. Loolu kenn amu ko.
Wallaay.
Te loolu mi ngi fi.
Te mi ngi fi.
Mi ngi fi de.
Waaw.
Kon jàpp naa ni li ñu war a def tey mooy li tubaab di wax une conception anticipatoire. Anticiper. Dulaat anticiper.
Anticipation.
Anticipation. Comme Touba dëkk la di màgg, lépp lu doomu aadama soxla, waratuñu xaar ba mu dal suñu kaw ci soxla ko, ñu ciy doog a jóg.
Billaay.
Ok.
Dañoo war a dugal nag le concept de convergence anticipatoire.
Prévenir.
Kon sëñ Ablaye.
Waaw.
Loolu
Maanaam lépp luy problème, ni état di defee politique publique, di ko inscrire ci agenda am.
Waaw.
Yoonu murit loolu la war a amee kuréel boo xam ne ci lay inscrire ci agenda wu liggéey bi ñu war a liggéey Touba ak yoon wi. Ñu inscrire ko ci agenda boo xam ne dinañ xam yoon ak doxalin yu ñuy def ba saafara loolu. Parce que politique publique tekkiwul dara lu dul lamp mi am soxla, man may état fexe ba soxla boobu ma faj ko. Loolu mooy politique publique.
Dëgg la.
Soxla nañ ndox, soxla nañ courant, soxla nañ assainissement, ah, soxla nañ environnement bu baax, soxla nañ lu set. Mais loolu yëpp dañ koy inscrire ci agenda bi. Mais na fekk kuréel boobu nga Cheikh junju léegi. Mais ñu commencé nag développer li ñuy wax la convergence anticipatoire, ba nga xam ne dinañ identifier tous les problèmes, ba pare anticiper ko, parce que Touba centre bi ak ni muy màggee, jël ba ci périphérie bi, li ko wër, muy li tubaab di wax le spatial ak la spatial. Loolu rek moo ñu ci mën a génnee, muy une convergence anticipatoire.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ñuy anticiper politique de mise en œuvre yi pour jël en charge yittey askan wi ci anam bu mu mën a doon.
Wallaahi. Bu mu mën a
Dëgg la.
Asalaamaaleykum.
Déet, sëñ Ablaye, yow doo mën a demagum noonu.
Ah déet, damay dem nag, dama doon barkeelu rek.
Li nga barkeeloo koy.
Ah waay.
mën a demagum noonu.
Ah, moom de moom. Ah, lii de moom.
Ma nga noonu. Kon sëñ Ablaye.
Sëñ Abdoulaye Diop.
Tubarkalla.
Ah waay, sëñ bi de yow.
Ah, moom indi Indi nañu loo xam ne wax dëgg Yàlla.
Def na niqaat yu bëree bëree bëri. Ah, indi na niqaat yu bëri.
Mënees na maam ay bunt yu baree baree bare.
Wallaay, wallaay.
Waaye sëñ Ablaye, xam nga li olof naan xubbiku bala ngaa lakkale. Moom la sëñ Ablaye wax.
Waaw.
Maanaam yoo xam ni warees na cee mën a taxaw balaa ñuy, maanaam balaa mbir mee ñëw. Kon xëy na lii lu bett la. Waaye nag buñ ko lijjantee ba mu jàll, warees naa mën a nag taxawaat.
Waaw.
Defaat ay jàngat ci biir dëkk bi. Ndax naam sëriñ bi mooy joxe ndigal. Waaye sëriñ bi tànn na ay jëwriñ yoo xam ni ñoom la def jëwriñu dëkk bi. Maire dëkk bi. Touba am na maire.
Waaw.
Sëriñ bi jël ko lëkkale ko ak Touba ca kanam. Te ñoom danoo am ndigal lu wér ci li ñuy liggéey muy Touba ca kanam. Mu jëlaat waa Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne ñoom ku leen xam-xam seen passeef ak seen njàmbaar ci liggéey Sëriñ Touba. Ñu doon ñoo xam ne dañoo ami borom xam-xam. Mu jël leen boole leen muy ab kuréel bu dëgër. Tudde leen nu mu tudde sax?
Junnatun liman
nazama. Muy kuréel bu dëgër boo xam ni daaw la leen jox ndigal li. Waaye ñoom Yàlla na fekk ñu xam ni ndigal li moom luy wëy la. Ndax loo xam ne la sëriñ bi maanaam bi mu koy def yii yëpp xamoon nañ dana ñëw.
Dëgg la.
Kon fi ne comme ndigal la jóg na, léegi yaatal bi rekk ci des.
Waaw.
Maanaam yaatal ko yaatalin woo xam ni dana tax lii sëñ Mbàkke yu wax démb des na ci mën a liggéeyaat liggéey yu baree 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 bare yoo xam ni dana mën a jëmale kanam dëkk ba. Te dana tax bu ëllëgee dara ban ñoo bett, lépp luy ñëw dana fekk waajoon nañ ko ba teg ko. Ndax sëñ Bas moom sëñ Abdou Khader mës naa wax wax ju am solo. Mu ne yii ngeen di gis Touba yëpp, sëñ Touba dafa mel ne ku ràbb ay sër ba mu àgg mu def ko ci gaal.
Waaw.
Nee na saa bu nu génnee benn ba tàllal ko, nga ne lii fu mu ne woon, fekk sëriñ bi doxañoon na ko ci gaal gi.
Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu lu ama am solo la.
Ndeysaan.
Sëñ Blaat.
Ok.
Waaw, bu ko defee nga dugg ci waxtaan wi rek.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Ñàkk sikk sëñ Abdoulaye Diop ndongal ndongo yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare. Wax dëgg Yàlla, def na lu am solo, wax na lu am solo ci li jëwriñ Alxaaji Mbàkke yu fay wax. Sëñ Cheikh, lii moom dëkk bi yëpp ñu ngi koy waxtaanee.
Macha Allah.
Ci subaak tey li ma jot ci ay appel yoo xam ne dañ may wax discours jëwriñ bi. Lu mu gàtt gàtt 10 appel yi ak ñaar mat na.
Dëgg la.
Yoo xam ni discours bi ba ma xëyee moom laa defee statut.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Ndax dama xëy gis ko. Xam ne lu am solo la.
Lu am solo.
Ci ñaari rakk yi la ko doon waxee. Waaye moom jëwriñ wax na li mu war a wax. Daal di waxaale ni ñu war a def, maanaam plan bi.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, li ñu war a def, maanaam naka la ñuy saafaraa mbir mi.
Waaw.
Da ko waxaale ci li ci wax ji.
Waaw.
Ndax umpule wuñ ni yoonu murit, cheikh yi bi leen sëñ Tuubaa di sanc, ñu jàppale lislaam a taxoon ñu sanc leen.
Dëgg la.
Seexal seex yu bari yoo xam ne buñ dee waxtaanee cheikh yi, kenn ku ne di nga mën a indi sa maam ñu waxtaane ko.
Waaw.
Waaye bu dara desul lu dul génne dara joxe ko sëñ Tuubaa, daanaka cheikh yu néew rek nga ciy dégg, mu mel ni cheikh yooyu dong la sëriñ bi seexaloon. Te fekk na cheikh yi sëriñ Tuubaa seexal yépp, kenn ku ne, maanaam kuréel gu nekk, bu génnee 10 million, 10 million, sëñ Cheikh.
Waaw.
Lu bari lay doon.
Dëgg la.
Ñoom seex yi sëñ Tuubaa seexaloon, ñañu seexal am na ñuñ seexal.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Seex yu ndaw ndawaan yi ci biir yoonu murit, da ñëpp dañoo maas a xam, war a maas a xam ni kenn ku nekk fa nga nekk sëñ Tuubaa moo la fa teg.
Dëgg la.
Foofu la jëriñ doon waxee. Ñu bàyyi li ñu sëriñ Tuubaa jox, ñu koy wet wetal ci seen biir ak di wut ay poste yuñ cay defar yu ndaw yu ndaw ndawaan ca seen biir, te yoonu murit bi taxaw. Yoonu murit bi bu taxawee, ñu ni jàkkay sëñ Tuubaa taxaw na, ah, kenn wërta kereewaat beneen jàkka ci wet gi te dem murit lal tànk jumaa ji sottiwul coleet.
Billaahi. Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu ñu nee dëkkub sëñ Tuubaa bi la ñuy woote, ah, damaa jëlale am murit, damaa jëlale ab Baay Faal, waaye am murit wërta sancaat fenn ab daara bu muy korkoral fenn lu dul ni maanaam jëmmi dëkkub Tuubaa bi dafa sotti coleet.
Waaw.
Wallaahi.
Dëgg la, dëgg la. Bu dee da ngay woote woo ak murit.
Waaw.
Maanaam bu liggéey sëñ bi daal taxawee,
leneen du valable.
Waaw, noonu la yoonu murit bi doon doxee. Gis nga jamonoy raay bi ngeen di wax nii, booba yoonu murit bi amul benn dëkk boo fay dem di xool lu ñuy defar ca biir dëkk ba ak lu ñu fa dul defar.
Déedéet, raay bi rek Raay bi rek.
Amul woon. Jëmmi raay bi la ñëpp doon xool. Moom la Serigne Modou Moustapha joxe woon ndigal na nañ ko defar, ñëpp dem fa.
Dëgg la.
Ñëpp jubal fa. Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, bi mu wootee jumaa ji ak tey, moom ci boppam ba balaa mat 6 mois, waroon naa génn jël rajo bi na sëñ Abdoulaye defoon ni la ma doon woote mat na sëkk.
Ndeysaan.
Te defagu ko, kon nga xam ne des na.
Des na.
Dafa murit yi ne.
Waaw, nga dëgg de, dëgg nga wax.
Yéeme na de.
Jumaay ji nga xamante ni boo amee 100 milliards defar ko.
Waaw.
Ni ko borom bëggee nu ko faa ko njort. Te sotteegul ba ñuy wax waxi dëkk bi.
Waaw.
Te seex yi Sëñ Tuubaa yépp laa wax ak ñi ñu seexal, kenn ku ne bu tegoon 10 million ca taabal ji, 10 million.
Waaw.
Sëñ Muntaxaa dina génn waat déclaré ni xaalis mat na sëkk.
Ni li ma soxla woon Dëgg la de.
Jërëtul kenn joxe dara. Ingénieurs yi ñoo koy wax, ñoo xam ne liggéey bi taxaw na, ñu compté ci yeneen débat. Kon loolu sëñ Muntaxaa bi mu ci wootee, Mbàkke Fay jëwriñ moom gàcce nga laama rek lañ ko wax.
Waaw, gàcce nga laama.
Ñëpp defoon ni moom de.
Ndax moom bu ñëpp defoon ni moom ci kattanu Yàlla, Balaa 24 heures sëñ Muntaxaa dina génne, te ay nawleem ñu ngi fi, nawleem jëwriñ ñu ngi ci dëkk bi.
Soobee Yàlla de.
Ah waaw.
Xas kay.
Ah.
Dëgg la kay.
Te it seen bopp dong ci lañ ne, newuñu ci leneen. Fa ñuy toog naan naan sëriñ bi rek la ñuy wax, waaye sëriñ bi wax gi ci waxu làmmiñ képp lay yem, defuñu di jëwriñ def.
Ah, kéemaan la kay.
Dëgg la de.
Kon jëwriñ moom lu waay mën a wax mooy Mooy dafa tegu ci yoon wi ñàcc yàgg ca lool.
Dëgg la de.
Te mu gis gaa yi kenn yëngutuwul ba cay jaar, maanaam jéem a jaar ci yoon wi lañ deful.
Waaw.
Ba noppi nag lenn lu nekk kenn ku ci nekk di xeex sa intérêt personnel.
Billaahi.
Kenn ku nekk sa ruq ba nga nekk sax ku la fa fekk offensé la, ñëpp jot ci.
Waaw, ñëpp jot ci, waaw, dëgg la de.
Wallaahi.
Dëgg la de.
Dëgg la de.
Te ruqub Sëñ Tuubaa bee, makkaanum Sëriñ Tuubaa bee.
Waaw.
Ba fa ndox ma jaaree. Ñoom ñëpp kenn dañ ni pat.
Ku ne ni mig.
Kenn ku nekk, waaw. Loolu mooy li wér.
Su màggalee nga bëgg a ñëw jiital say yëf, def yëf, wax wax moom daal.
Wane ni may diw.
Waaw.
Ñenn ña dëkk fa. Te yoonu murid wi kenn tëlewul dara. Ba ci man mii may wax ak yow sëñ Cheikh.
Waaw.
100 francs ak 200, 1000 francs ak 10 000 tëlewu ma ko.
Ku ne mën nga
dëgg yàlla.
Te ñun ñëpp suñu classe gi di wax ñëpp.
Waaw.
Daanaka kenn am na ci ñoo xamante ni mën nañoo waat ni 2000 dugaluñ ko ci biir réew mi.
Dëgg la.
Léegi lu tax ñu yaakaar ne borom milliards yi rek ñoo war a génne seeni milliards? Borom 100 francs yi lu tax mënuñoo génne seeni 100 francs?
Xoolal, dama lay Dama lay dëggalal li nga wax.
Daayira yi ci koñ yii. Taxaw, daayira yi ci koñ bii.
Waaw.
Ni ay murit lañu.
Waaw.
Li tax daayira yi ñoom ci seen bopp mënuñoo takkutoo, daayira bu nekk ni ñun suñu daayira bii na joxe donte 10,000.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te bu safar jotee daayira dañuy def ay millions pour defar safar.
Waaw.
Li tax ñoom mënuñoo def daayira yi nekk ci àddina bi yëpp ñu koy askanale Sëñ Tuubaa, daayira bu nekk bu defoon 10,000 da nga yaakaar ni Tuubaa dootu réglé.
An kay.
Waaye loolu.
Koñ bu nekk ba yow sëñ Cheikh, koñ ba nga dëkk ca Pikine, xaw ma Pikine foo dëkk.
Waaw.
Daayira yi fa nekk yëpp buñ kenn ku ne takkutoo woon def 10,000, 10,000.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw.
Damaa waxuma 10,000 sax, juróomi junni.
Waaw, ci misaal rek.
Déet, 10,000 baax na sax.
Waaye loolu li tax mu mën a ne.
Waaw.
Mooy di jëwriñ wax ni sëriñ bi. Maanaam nañu liggéeyloo.
Waaw.
Fi ne bu sëriñ bi wootee ñu daal di teg programme bi. Xam budget bi, xam liñ bëgg a def ak ñaataa koy def, ñu tebbi ay sas, moo xam par nit, moo xam par daayira, ñu daal di song loolu nag.
Waaw, ca loolu laa jëm.
Moo ne Waaw.
Waaye loolu. Même jumaa ji bi ko sëriñ bi wootee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Loolu lancé la, lancé la.
Lancé la kay.
Ndax ki wax jumaa te defuñu loolu, même bu waxee dëkk bi, ndax dina tax ñu def loolu?
Déedéet. Ginnaaw
Wala Sëñ Muntaxaa day dem ci kenn ku nekk mu weñ sab loxo naan la sa daayira na indi 10,000.
Man ginnaaw néegu yàlla la woote.
Waaw.
Te fi ne nii dëgg la nag. Bari na sëriñ soo xam ne dañoo dajale seeni taalibe, ñu dajale li ñuy joxe jox ko mu joxe.
Bi ci des mooy seex yi, seex yi nga xamante Taxawal, bi ci des mooy bopp turux yi nga xamante ne Sëñ Tuubaa seexanoon leen.
Waaw.
Benn bu benn kii bu nekk, benn xalifa, benn cheikh bu nekk. Am na xalifa bu fa toog.
Dëgg la.
Li tax xalifa bi woowul télé bi mu ñëw, wala mu woo internet bi mu ñëw, mu ne képp ku yaakaar sëñ diw Mbàkke, sëñ diw mii ñu Indil ma nangam.
Ku jokk ci ñun, waaw. Dëgg la.
Indil ma junni.
Waaw.
Wala indil ma 200.
Waaw, dëgg la.
Ñooñu fax dem jox ko sëriñ bi, sëriñ bi ànd ak ña muy àndal dem jox ko sëñ Tuubaa. Lu tax defuñu ko?
Sëñ Laat, bu njëkk xam nga lu ñu daan def.
Bi ci desit mooy sëñ Cheikh.
Waaw.
Xaaral. Bi ci desit mooy ñoom ànd ak loolu lépp buñ ko deful, ñu ngi jagal seeni mbir ci roq bi.
Waaw.
Ñu ngi jagal seeni mbir ci roq bi. Loolu yépp nag bu àndee, xam nga lan la?
Ah.
Mooy defarul lislaam la nit ñi amagul, defarul lislaam.
Ah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Abdullah ibn, ba mu waxee Abdullah ibn Rawaha ni ko sama borom subhanahu wa taala xamal na ma ne ma damaa bëgg ma gënal leen seen bopp, gënal leen seeni baay, gënal leen seeni yaay, man sama bopp ma gënal leen seen lépp, gënal leen seen deret.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Abdullah ibn Rawaha ni ko lan lan ci amee? Mu ni àjjana, àjjana kese la leen dig, te Sëñ Tuubaa lim ñu dig moo raw àjjana.
Waaw, moo raw àjjana de.
Sëñ Tuubaa dani Inna allazina saara'u fi xidmati.
Àjjana. Waaw.
Mu ni ko xam, mu ni fa lahumu diyaar
wastal janna.
Ca digg àjjana.
Ca digg pare àjjana ya laa leen di wëral ay njëndi kër. Loolu da ngaa yaakaar ne ay caaxaan da ciy jotale nit toog danaan toog naan maa ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ay palais ci biir àjjana, loolu da kaa def.
Loolu caaxaan Ah wallaay. Lu wér nga wax de. C'est
Bi ci des mooy personnes yi nekk biir Touba di fa yeewoo guddeeg bëccëg, ni ko jëriñ waxe.
Waaw.
Benn kenn ku ne bu defoon 100 dërëm, 100 dërëm laa wax. Ñi nekk biir Touba ñëpp. Nga xam ne dañ ni kër gu nekk moom kër ga fa ne ñëpp dinañ joxe 100 dërëm wala ñaar fukk ñaar kii 200 dërëm.
Waaw.
Dinañ fa dajale loo xamante ni ñëpp dinañ fàq fekk leen fa.
Dëgg la.
Li tax ñoom xel moom mënuñu koo am.
Ak commerçant ya fa ne di liggéey nag. Te fay gagné million.
Maanaam Loolu kay dama koo jëlale moom.
Ah, ñëw ca.
Maanaam bu fekkoon ne amul benn ay fuqaraa rek a fa dëkk. Bu fekkoon ne Touba ay fuqaraa rek a fa dëkk yoo xam ne 1000 francs lañ mën a am.
Waaw. Waaw.
Ñu ne kër gu ne biir Touba.
Waaw.
Na génne bopp bu fa nekk na génne 200 teg ko ci taabal ji.
Waaw, wax dëgg yàlla, dëgg yàlla.
Yaa ngi dégg? Kon junnatun liman nazamahu googu dinañ am liggéey, waaye ñoom amuñu benn liggéey fi ne.
Day amuñu liggéey.
Daanaka la Sëñ Muntaxa dajale woon jox leen ko. Ca lañ nekk di dugg ak a génn ak a def.
Barke Sëñ Tuubaa.
Xam nga yooyu ay dugg ak a génn moom daanaka daf mel ni ko xewle, loolu def loolu bokkut ak liggéey Sëñ Tuubaa carrément.
Déedéet, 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 bokkuñu.
Man keroog bi ministère finance bi waxee loolu, sama xel ci Touba la dem. Ci kuy yónneeti dara.
Ñu jël ci 10 dërëm.
Sa xel xanaa dana dem ci jël ci 10 dërëm. Man damaa jàpp ne loolu sax ci Touba gi lan ñun murid di moom dañ doon rek teel a jublu ci loolu ci Touba.
Bi ci des mooy xaw a Touba ci kanam.
Ñoo ci mën a kii tegu si aw yoon tuuti. Si booy lan? Mooy fexe ba yow sa téléphone bii nga yor ko mën a dugal Touba ci kanam.
Waaw.
Ñaata murit rek ñoo yor téléphone mën koo def te defuñu ko. 100 francs sax duñ ko ci dugal par weer, waxantuma la ak nag 1000 francs par weer.
Bari na, bari na, bari na de.
Léegi nag kon Touba ci kanam bu jàkkaarloog Hizbut Tarqiyyah gi ngay wax ak geneen kuréel gi mooy Abdou Lahad Ka.
Waaw.
Abdou Lahad Ka moom mu dëkk Touba googu nga xamante ni nee nañ mooy maire Touba.
Mooy maire bi, waaw.
Keroog ba lañ mës a gis ci mu génne ko ba mu doonee maire rek tey, nga xam ne mënees na cee teg bët. Mooy keroog ba sëñ Muntaxa Mbàkke wootee mu joxe ci xaalis boobee mu ca joxe.
Waaw.
Ndax maire moom lu mu joxe nit ñi xam ko.
Waaw.
Kon moom lànk gi ci moom la tàmbalee ba pare, moom Abdou Lahad Ka.
Doo ko jàll.
Balaa daraa xew.
Foog nga dëgg de, dëgg de Su ko raay wax dëgg yàlla.
Du dëgg. Te moom moomu am nañu ko yilif, man te Abdou Lahad Ka am nañu ko yilif. Ñoo xam ne ñoom ci Touba googee la ñuy yeewoo.
Waaw. Waaw.
Kon la Cheikh Ibra Fall waxoon ñëw na.
Mooy lan?
Mbir mi dañ koo ñag bam ne tàkk, la koy yàq ci biir ñag ba la juddoo.
Dëgg la, dëgg la.
Te mboolem njabootug sëñ Touba gi, doomi sëñ Touba yi ak sëti sëñ Touba yi, ay am na ñoo xam ne ay milliards lañ yor. Ñëpp buñ defoon ni sëñ Cheikh Mbacke sëñ Saliou Mbacke nu muy def?
Ah, jàmbar la de.
Ñaata milliard ak nangam la joxe.
Jàmbar la de.
Léegi buñ ne woon gépp kuréel gu te ñoom ñëpp am nañ loo xamante ni sëñ Touba leen ko jox. Yoo xamante ni xajul ci ñoom, noonu la ko jëriñ waxe.
Dëgg la.
Li tax mënuñu koo génne teg ci taabal ji?
Dëgg la de.
Cheikh ba ca maanaam sët ba ca gën a ndaw bu génne woon ni sëti sëñ Touba yëpp maa ngi leen di woo. Sëti sëñ Touba yëpp maa ngi leen di woo, kenn ku ci nekk na génne nangam, ñu xam ne lii sëti sëñ Touba yi ñoo ko joxe.
Waaw.
Waaw.
Loolu nag daal di arrière ba ci ñi sëñ Touba seexaloon.
Waaw.
Yoonu murit luñ mënta doxal amul. Waaye kenn ku ci nekk yaa ngi jëm a bakkar feggu ci sa wet ak looy dundal ak loo dul def, di xëcc ay protocole, ay taalibe. Am na ci ñoo xamante ni seen taalibe yi bu ñu bu leen lu naqari dalee duñ leen dégg, te ñoom bu ñuy laaj addiyee woo seeni taalibe, loolu pour lan la?
Sëñ Abdou Lahad, xam nga lu tax sëñ Mbàkke yu du lu ñuy liggéey fii ci rajo bi tax ñuy wax li ñuy wax, waaye li tax moom sëñ Mbàkke yu ñëpp war koo sant te ñaanal ko mooy Moom waxam ak jëfam dafa méngoo.
Soññekat la de. Daa méngoo de, barke sëñ.
Waaw kay, ci loolu laa doon bëgg a wax.
Xam nga nit bu la dee wax te jëful jëf ju toll ni li mu lay wax, mën nga ko ni duut baaraam ni ko yow mii kat li ngay wax jëfoo ko.
Sëñ Cheikh.
Waaye ku jëf jëf ju toll ni
li mu jëf nga xam
ndax moom wax moo xamal la 2 milliards ak 13 millions yi mu joxe ci jumaa ji. Waaye xoolal daaw bi ñuy laaj ci inondation bi.
Waaw.
200 millions la joxe.
La joxe, waaw.
Dolliwaat. Waaw, sëñ bi kooku bu ñëwee soññ la nag ni la nañ sëñ bi liggéeyloo.
Ba pare Cheikh.
Waaw, kooku am na fu mu ko teg. Ndax xam na ni lii muy joxe nii, ku ne xam na ne xaalis daa neex ci xol, xaj na ci moom di.
Am na fu mu ko teg. Ah, nee nañ Xaalis
xaj ci njabootam. xaj ci yeneen yu mu bëgg def.
Amati ren waaye ci xol la sax.
Waaw, waaye bu sëñ Tuubaa soxlaa nga miraas sa bopp jaayante ñëw joxe ko.
Billaahi.
Sëñ bi kooku koo soññ war naa soññeeku.
Dëgg la.
Fi ne nii moom ku mu soññ amut lenn looy mën a teg loo xam ne da nga naan lii kat soññ na ma waaye lu tax deful lii wala nangam.
Nga pare Touba.
Ndax moom lam lay soññee moom jiitu na la ca ba noppi. Te jëwriñ loolu lañ ko doyee.
Touba Cheikh.
Waaw, bisimilah.
Dëgg la. Jëwriñ moom da ngaa war di wane aw yoon.
Waaw, démb sëñ Cheikh Gueye, imaam sëñ Cheikh Gueye loolu la wax, dafa ni sëñ Mbàkke yu mii day jëwriñ joo xam ni bu doon wax nii kese ay wax nii, su boobaa sax wax dëgg yàlla mënees naa wax, waaye day jëwriñ joo xam lu mu lay soññee Dala cay jiitu.
dala ci jiitu. Mën la ca fopp.
Dala cay man mënin woo xam ni wax dëgg yàlla da nga naan kii xam naa ni moo ma man.
Waaw. Waaye
Léegi bu wax jotee tam ci biir wax ji di nga xam ni it moo la man.
Waaye dafa bari ñoo xam ne ñu ngi tuddoo sëñ Tuubaa te dañoo man li mu man, dañ koo deful.
Mbaa lu ko raw sax.
Waaw, waaye li ni ñuy wax rek xëy na joxe aw fit la.
Waaw, fit la de.
Waaw, fit a koy def.
Boo ko waajee doo ko def.
Boo ko waaw, moo tax ñi mel ni ñi am ñi nga xam ni wax dëgg yàlla mën nañoo joxe xëy na lu toll ni moom li muy jox sëñ Tuubaa. Bari na fi. Nañ jéem a am xolub jox ko sëñ Tuubaa te xam ne sëñ Tuubaa gën loolu fop.
Dëgg la. Mooy affaire bi nag. Maanaam xol boobu nga xam ne moom nga wax.
Xol bi. Waaw.
Moom la ñu bari ba pare sëñ làmp. Ñu baree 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 bari li sëñ Abdou Karim Mbàkke di wax. Bëgg nañ sëñ Tuubaa, jébbal nañ ko seen bopp, waaye wóoluwuñ ko.
Waaw, ñàkk xam nga ki nga wóolu.
Waaw.
Mooy ki nga am yaqin ci ni su ma ko joxoon sama alal jëpp pertu ma.
Waaye sëñ bi baykat bi.
Perto.
Pepp mi muy jël wala gerte bi suul ko ci àll bi di wàqi suul rek.
Daa wóolu yàlla.
Wóoloo tax di.
Waaw.
Kooku du yàqul de.
Yàqul, daa wóolu yàlla.
Ndax daa wóolu ni bu joxee yàlla gerte gi wala dugub ji, bu yàlla tawee ci kawam, Benn pepp dugub bu mu dugal, dana ci am gub yoo xam ni bu ci nekk dana indi junniy pepp mbaa 2000 pepp.
Te nag yoon wi.
Waaw.
Loolu yi ngay gis.
Waaw.
Moo ko yoon wi bu njëkk. Seex boo fi mën a gis.
Waaw.
Lu mu bari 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 xam-xam day joxe alalam ci Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Ndax tamit boo bëggee dégg-dëgg, téere yi kase yi.
Waaw.
Defarut jumaa de.
Ah, nu mu koy defaree? Nan la koy
Am njàng moom day jiite. Ñu xam, waaye alal faaw mu am ci.
Mënta ñàkk.
Yàlla nag moo dogal yoonu murit dajaloo. Xam nga yoon yu njëkk yi yu ci bëree bëri ak organisation yu bari, xam-xam da cay ne.
Waaw.
Te alal du ca ne.
Dëgg la.
Yi say alal dana ca ne, te mbooloo du ca ne. Mbaa yu ni mel. Yoonu murit Yàlla dogal, xam-xam da caa ne.
Waaw.
Mbooloo mi ne ci. Alal ne ci.
Waaw.
Ñun luñ songu daan ko kon.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ba pare Touba particulièrement war nañoo defar, maanaam nii ma gis lu mel ni Ndakaaru amee ko façon maire yi mu am.
Waaw.
Maanaam Touba commune lañ ko def de, ah commune la de.
Commune la, waaw. Billaay boo amoon 30 maire.
Waaw, officiellement xëy na ci ay këyit yooyu moom noonu la demee, këyit commune la.
Waaw.
Waaye Touba dayo.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Maanaam posture raison la yor. Touba bëri na ay raison yu mu gën a siiw fop adduna bi.
Dëgg la.
Non, dama jëlee sax affaire religieux, mais bu dee nit rek en tant que nit, nga nekk citoyen sénégalais. Li ëpp ci aw nit fi mu ne ci département Mbacké boobu la ñuy yeewoo. Léegi te loolu bu ñu ko waxee Touba tax foofu benn mairie dafa doyut.
Déggoo Yacine mi nee na Touba région la war a nekk.
Région, waaw, mu ngi noonu.
Fi ne nii daa jot sax nag sëkk.
Touba kay Yàlla moom def na ko la mu koy def ba pare sax.
Waaw.
Waaye.
Ah, mais am na région yooyu tudd fii ci Sénégal.
Waaw.
Mais sëñ bi Touba moo leen ëpp.
Mu maanaam na ma Yàlla baal sax, Touba li muy jariñ réew mii.
Waaw.
Am na raison yu ko du dugal ci économie réew mi.
Da nga naan raison yëpp rek.
Yaa ngi dégg.
Da nga naan benn raison dugalu ko.
Yaa ngi dégg. Yow loo xam ne dafa nekkoo département, nekkoo région.
Dakar gi dugalu ko.
commune nga Ba pare ñoo am yaay deuxième ville économique. Waa léegi ndax foofu jaadu na ñu ne kenn képp mooy mairie dëkk bépp?
Déedéet.
Man mii fi mu ne na ma Yàlla baal, xàmmeewuma maire bi man.
Maanaam ñàkk concurrence bokk na ci li tax liggéey ba mu war a def la ko def.
Dafay waral yu mel noonu. Du dox.
Maanaam bu amoon concurrence, gis nga nit.
Waaw.
Dama lay wax loolu, ñun ñii sax, ñun nit ñi. Jigéen ju ci misaal laa lay wax.
Waaw.
Jigéen ju nekk ci këram moom dong.
Waaw.
Boroom këram di sëy ak moom ay ati at. Day dem ba naagu ba fi ne nii bu boroom këram wàccee sax, bu ko neexee mun a xale yi demal taajal sa papa añ, wala mu jël mindaan bi.
Waaw.
Ñu ko demal taajal ko añ.
Waaw.
Waaye bis bu Yàlla dogalee ñu wutal ko wujj, nga gis mu mel ni maanaam day mel ni ku tëggaat boppam.
Dëgg la.
Di indi yoo xam ne xamewoo ko woon ci moom.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndax loolu li ko waral mooy wujju rek.
Waaw.
Léegi nag loolu moo law ci ba ci liggéey yi ngay gis ak maire yeeg yooyu.
Waaw.
Fi ne nii, bu ñu utoon yeneen ñeenti maire rek ca Touba.
Waaye
maanaam yàkkali ko utu yeneen ñeenti maire.
Waaw.
Barki sëñ Touba di nga gis liggéey boo xam ne dana la yéem.
Waaye fi mu Waaye Touba gii soo bëggee dégg-dëgg, gis nga Daarul Quddus.
Waaw.
Daarul Minan.
Waaw.
Du sore wuñu.
Déedéet.
Ak fii tey ay ndaamaatoog ay ndaam.
Waaw.
Ndaamaat. Lu teewoon ñu am seen maire bopp.
Dëgg la.
Koo xam ne foofu képp lay liggéey.
Dëgg la.
Góorgóorlu ñu am su ko defee marché ya nekk ci boor yooya la ñuy dugal ci commune booba, moom mu di ci suqaliku, ñu di ko appuyer muy defar foofa.
Waaye yow su boobaa Su boobaa ngay xam sax ni liggéey bii.
Saam. Waaw.
Touba léegi dootul benn maire rek moo ko attan.
Waaw, léegi su fi ñuy wax Madiana ak Saam.
Waaw.
Ak lu mel ni Jannatul Mahwa. Fépp fu xëtaloo mën nañ sax boole lu war a mat ñett ba ñeenti quartier.
Dëgg la.
Yu mag, ndax bul fa bul ndax Touba ni mu demee dafa yéeme.
Non, dafa rëy.
Ndax sëñ Saliou daan jël benn lu mel ni ab dëkk.
Waaw.
Ci misaal bu ñu ko tuddee al Buqatul Mubaarak. Mu nekk ci biir quartier. Maanaam ndax yaay tudd benn Saam wala benn Madiana foog ne benn quartier la.
Waaw.
Déedéet, fekk.
Déet, day am Madiana 1 2 3.
Waaw.
Yow Madiana yi ñaata la?
Te un bi rek kenn xamul ñaata quartier fa
Waaw, léegi nag Madiana dem na ba gis nga ginnaaw daaru. Garas daaru.
Waaw.
Nga jël yoon Daaru Musti bi.
Waaw.
Fa sëñ Abdou Samad sanc te dëkk fa.
Waaw.
Foofu nan lañ koy wax Madiana 5 xaw ma 6.
Six, waaw.
Madiana 6.
Waaw.
Kon 1 la tàmbalee ba 6.
Léegi bu dee ci misaal.
Waaw.
Boo nee Saam.
Waaw.
Jëmmi Buqaatul Mubaarak.
Waaw.
Al Buqaatul Mubaarak.
Waaw.
Bi Sëriñ Saliou tuddee noonu.
Waaw.
Lu war a mat 36 quartier day ne ci biir Buqaatul Mubaarak.
Ma nga noonu.
Loolu ñooñu dëkk foofu di ay doomu aadama. Boole koog waa Madiana.
Ñooñu dañoo war a am seen maire bopp.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mu di leen lijjanti. Yow dangay xoola fii nu mu tudd Grand Dakar gi.
Waaw.
Dafa toll ni Madiana mbaa Sam.
Fee ko ëpp foofu.
Am déet.
Moo ko ëpp fuuf.
Waaw, buñ mënee am kenn ku ne fii ci Ndakaaru ay commune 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 ku ne di liggéey.
Yu bari.
Ku liggéeyut ñëpp xam ni liggéeyoo.
Maa la ko wax.
Boo liggéey ñu folli la teg.
Jël keneen.
Indi keneen. Sa morom mais nga dendal nga gis muy pavé que def yëf koñom du taa nga góorgóorlu.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kon Tuubaa day baax sëñ bi.
Te xoola gis nga sëñ Blaat yow sëñ Lamp.
Waaw.
Waxuma la sax. Maanaam maire ya canal yi ñu war a def ak yooyu. Waaye fi ne dafa jot sax léegi 30 yëpp. Mënees na koo pavé di.
Dëgg la.
Liggéey bi sëñ Abdou Lahad doon wax. Kenn ku ne bu ñu la joxee quartier seex su ne. Ñu ne yow sa waa kër ñoo féetewoo fii Daaru Xuddoos. Yéen ak seen waa Seex Mbàkke.
Xam nga sëñ Seex.
Waaw.
Pavé. Baax na waaye yóbbuwulum ndox.
Déedéet.
Waaw, yóbbuwul ndox de moom.
Taxul maanaam day gën a taawal dëkk ba pavé.
Dëgg la waaw.
Yaa ngi dégg. Mbir mi du liggéeyu pavé, liggéey la boo xam ne murid yi ñoo ko war a def ni ko jëwriñ waxee. Xam nga.
Waaw.
Même maire yi bu doon bu ñu fa defoon 10 maire yi. Dana tane nag ndax dinañu jàppale ci liggéey ba.
Waaw.
Waaye ànd ak loolu lépp bu murid yi yënguwul it dara na mais lekk xaalis dong lan ko la ko maire yi di def.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Yaa ngi dégg. Ndax maire yi ak président yi fi jaaroon ak yi fi nekk ñoom ñëpp ñoo yam, kenn ko ne noo fexe ba lijjanti woo ñoom ngay def moom. Ci seen lijjanti bopp ci lañ ne. Léegi lijjanti bi lijjanti mbirum Sëñ Tuubaa loolu murid yee koy def, loolu Sëñ Tuubaa ko njëkk a def.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ñaata seex la seexal?
Bari na.
Yaa ngi dégg. Plus de 2000 seex.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ak ñi nga xamante ni seen accompagnement la.
Waaw.
Seex bu nekk ñaata la seexal?
Bari na.
Yooyu seex yooyu yëpp yu ndaw ndawaan yooyu xoolal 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 lu mu mel ni tey jii cheikh boobu nga xam ne sëñ Abdou Lahad Mbacke ci la tàmbalee muy waa kër sëñ Cheikh Ndigal seen yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Xoolal cheikh bi nga xam ne ci sëñ Saliou Mbacke la tàmbalee. Muy waa kër Cheikh Béthio Thioune yi.
Waaw.
Yooyu ñoo mujj. Ñoo mujj laax bokkut ak yi sëñ Touba seexaloon.
Waaw.
Tey sëñ Touba ñi mu seexaloon da leen di may ay dëkk yu bari la leen di may.
Yu baree bari.
Ñu am ay hectares la ñuy yilif, ay hectares lañuy yilif di bay nag teg ci.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Yor ay dong yu bari yoo xam ne sëñ Touba lañ gëm ñu jokk ci ñoom.
Dëgg la.
Léegi ñoom dañoo yaakaar ne ñooñ dañoo jokk ci ñoom pour ñoom sëñ Touba tax ñu jokk ci ñoom di. Kenn koo ci wax duñ la wax ne la man diw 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 nangam du wax du caagi nag dañ naan par exemple ci misaal. Du ni man sëñ Cheikh Ndigal la wala Cheikh Béthio la, ñoom sëñ Touba ay murit lañu.
Waaw, maa la ko wax.
Du dëgg. Léegi nag ñooñee jiitu woon ak ñii fi des ñëpp di ay kuréel yoo xamante ni lenn lu ne ñu ngi koy dajale di ko defal seen bopp ci dëkk bi. Li tax mënuñu koo dajale jox sëñ Touba mu liggéey ko te sëñ Mountakha woote woote bi.
Waaw, dëgg la de.
Ñaata cheikh yow cheikh yi nga xamante ni dégg gis nga leen. Ñu takk seenub lim yóbbu ko sëñ Mountakha, mën nga leen a wàññi léegi léegi.
Waaw, dëgg la. Dëgg la.
Te cheikh yi ci boppam mënoo leen a wàññi.
Dee mukk.
Maam Lamp téere bi nga yor. Ñaata cheikh a ca ne?
Bari na.
Bari na lool.
Wala ñooñu seen nit dañ fay newul.
Waaw kay seen
Yow téere bi nga yor leer na la ne cheikh ya fa ne est-ce que bu ëppul 1000 personnes?
Maanaam seex yi moom lu mu Mat na 600 ak lu teg.
Nañ waxante dëgg rek. Waaw.
600.
Waaw.
Te vol 1 la ak vol 2. Vol bu nekk.
Waaw.
Te loo te yëpp du yëpp a ñëw ci téere bi, du seex yëpp a ñëw ci téere bi.
Am na ci ñoo
Te seex bu nekk da lay wax ne la 1900 nangam la gane àdduna nii nangam ak nangam la seex ak sëñ Tuubaa loo xam ne sax mënu ko koo fay.
Laa ilaaha.
Loo xam ne sëñ Tuubaa mënu koo fay sëñ Tuubaa fañ ko teg sëñ Tuubaa tax ñu teg ko.
Barki sëñ Tuubaa.
Seen alal yi ñu yor yëpp sëñ Tuubaa tax ñu am ko. Loolu bu fekkee dañ koo gëm, jarul ñuy xaar état ak fu ñuy pavé pavé fu dul pavé.
Jaru ko de.
Ak it sax.
Bi ci des mooy murid yi nga xamante ne ay murid lañu. Ne ci dëkk bi di marchand ambulant ak yu mel noonu.
Waaw.
Tey jii am na ci sama classe gi ñoo xamante ni boo nee sëñ Tuubaa lañ cay wax, ma nga fa taxaw. Tey jii am na ci ñoo xamante ni tey jii maanaam wahabiste yii faq nañ seeni xol, faq seeni xel ba benn dërëm nungootuñ koo def ci Sëriñ Tuubaa.
Déedéet.
Loolu ànd ak loolu lépp nag buñ la laajee nga ni ci waa daaru la, waa daaru la. Yow am na ñoo xam ne waa daaru la yoo xamante ne xamuñu sab sëriñ, waa daaru laa rek nga
Doo xam ban
Gan daaru la ci daaru yi, maanaam yow ci sa bopp moom comprendre yow exactement sa murid nu mel.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg. Yooyu bu fekkee ne ñoom ni la ne gouvernement bi ni ñoom la mel nag. La Yàlla doon wax du ñëw.
Dëgg la.
Yéeme na.
Ah, la Yàlla suñu borom ne du ngeen sopp du ma soppi seen i njiit lu dul da ngeen a soppiku seen bopp.
Waaw rek bu ngeen soppi ko rek.
Ñun ñu mel nu ñu mel jëriñ ñu mel noonu la ñuy am.
Inna Allaha laa yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Hakada huwa. Du ñun ci suñu bopp. Ñun ñoo yar suñu bopp ban màgg ñun ñu jël kenn ni ko yaa ñu jiite kon kay niñ mel la mel. Liñ bëgg dong liñ bëgg.
Waaw, ñun
Xaalis képp lañ bëgg.
Ñooy
Te xaalis bu nu amit mu rawa mu néew mu bari dañuy rawale képp. Ñoom ci seen bopp lan ne, maanaam ñoom ci seen bopp lan ne moom.
Yaa ngi dégg, sëñ Cheikh?
Sëñ Abdou Lahat.
Dajale nit ñi.
Te waaw, daa mel da nga tàng moom.
Maanaam jëwriñ, maanaam fu muy waxee.
Da laa tàngal.
Yow xam nga lu tax fu muy waxee?
Waaw.
Parce que dafa def lu mu man. Taxaw jël micro bi wax ko ca kaw, maanaam xam nga micro day jottali, mënoon naa wax ndànk micro jottali.
Waaw, non, wax dëgg.
Waaye nam ko doon waxee, àll la ko doon waxee.
Waaye nag sëñ Abdou Lahat mooy
Ba nga xam ne moom su même su bàyyi woon micro bi, la muy wax ñëpp dañ ko dégg ndax rythme bi mu doon àndal ci liggéey Waaw.
Xam nga lu tax loolu? Li mu wax ñëpp a ci d'accord.
Waaw.
Lee am Touba dafa ñaaw ci ñu toog di ko seetaan te ni ay murit lan.
Bi ci des, sëñ Cheikh.
Waaw.
Xaaral ma ñëw.
Xaar kenn.
Xaaral ma ñëw.
Waaw.
Am na ñoo xam ne am na surtout Sëñ Tuubaa yoo xam ne ay milliardaire lañ. Am ñoo xam ne ay millionnaire lañ.
Dëgg la. Waaw.
Damaa jël xalifa yi, ñi nga xam ne ay cheikh yi moom wax naa leen ba pare.
Waaw.
Waaye benn benn nit ya nga xamante ni ñu ngi lijjanti seeni intérêt yi bopp.
Waaw.
Ci seeni koñ.
Waaw.
Ak di taf-tafal.
Waaw.
Yooyu buñ ko indi woon, kenn ku nekk ba ci Abdoulaye Diop mii yor micro san micro bii di wax. 20 yam amaku si néew mu koy jël.
Di ko joxe.
Di ko jox 20 dërëm laa am. 20 dërëm.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi nag bu weer bi deewee ñaata ñaar ñaata ni bis bu set 20, weer bi dee ñaata la, sëñ Cheikh?
3000 la.
3000.
Waaw.
3000 weer bu dee at mi ñaata la?
Bari na, 30 000 xanaa.
Léegi 30 000 bu ñu ne woon bopp bu nekk na def 30 000.
Waaw.
Bopp murit bu ne 30 000. Est-ce que Touba du réglé?
Ah kay, moo tax faaw mu sëñ bi li mu wax rek.
Léegi nag loolu lépp buñ ko mënee te defuñu ko ba noppi naan état bi bu mel ne ñun, est-ce que dina ko defar?
Dee mukk, du ko defar.
Bi ci desit mooy état bi bu dee ci mbirum administration lañ ñëw. Jamonoy Macky Sall. Li Macky Sall génn ni déclaré na ko nangami milliards, 45 milliards ñu def nañ ko ci dëkk bi. Fan lañ defee 45 milliards ci biir Touba?
Ah, kéemaan la de moom kay xanaa.
Bu fekkoon 45 milliards def ga dëgg la, kon mën na nga ni kenn dootul waxatu lu ñu mel.
Déedéet.
Bu fekkee ne Macky Sall la mu wax moo amul. Ah. Kon ñu xam ne moom def na lu mu warul def ndax dafa tax publiquement wax ko.
Waaw.
Bi ci desit bu fekkee ne moom dugal na ko fa. Kon ñamu jaar seeni loxo lekk nañ xaalis ba.
Ok.
Waaye loolu kenn defu ko biir Touba.
Dëgg la.
Ah, loolu mooy li wér.
Ah, mooy lu wér.
Bi ci desit mooy jëwriñ moom ginnaaw yooyu jàll na. Ay solution lay wut, moom wax na ci wax ju leer, indi na ci ay solution.
Waaw.
Xam nga wàllu iqtisaadiya muy économie. Borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni al arfu bi aqra al sadri al iqtisadiyat al islamiyya innahu tariqatu allati yafdulu al islami bi itbaiha fi l xayaati al iqtisadiya. Maanaam iqtisadiya ci boppam nit ci nit la war a tàmbalee d'abord balaa daraa xew. Nit ki ci boppam moo war a évoluer boppam.
Balaa ngaa jëm
Ci koñ bi mu dëkk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Gis nga ñoom bi ñuy doog a dugg lan lañ bi gouvernement bi ñuy doog a dugg lañ wax? Kenn ku nekk na sikarté canal yéen dëkk.
Waaw.
Canal yi mën nañoo dëkk ci di ko sécarté, loolu daa tax réew mi dak.
Mënta jagal réew.
Dajaloo di sol ay tëni nekk ci koñ di radoo ko xëcc ak a taf tafal, loolu daa tax réew mi jag.
Mënu ko jagal de, wax dëgg Yàlla. Dégg nga, taxul mu jag de.
Ah. Ñoom ci seen bopp bu fekkee ne ñoom sikarté na seen canal yi nekk ci seen xol yi. Maanaam canal bala nga koo sikarté da ngay sikarté canal bi nekk sa xol bi pare.
Ah, doo ko mën a jëm ci biir.
Union fait la force.
Waaw, ci simple.
Union Fait la force.
Fait la force.
Loolu mooy al ittihaadu quwwa. Cheikh Mamadul Muntaka, yërmande ji bari na, dëgg la de. Waaye administration bu leer lay teg ci loxol nit ñi.
Waaw.
Ay liggéey yu leer yu wóor lay teg ci loxol nit ñi.
Ndeysaan.
Ba mu nee bëret, li mu njëkk a def mooy waxtaan ak jëwriñ ci nañ ubbi jumaay Masaalikul Jinaan. Jëwriñ def ci yitte ju rëy ci diggante bu gàtt boo xamante ne ni maanaam loo xamante ni 70 nit a ko waroon a seq def ko.
Kenn def.
Jëwriñ képp jiite ko def liggéey bi.
Xam nga wuy ma sëñ Abdou Lahat, baal ma tuuti, bi ñuy ubbi Masalik.
Waaw.
Déggoo sëñ Mbàkke yu wax ni alal jii ñu ma doon jox ngir ñu def ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi, musuma caa yey guro.
Waaw, déggoo li ma la wax, dama ne la.
Xooloo tolluwaay boobu.
Fekke naa jëwriñ, fekke naa ko.
Ni.
Xam nga Masalik, xam nga Masalik man du ma la lu ma kenn di wax ñaare.
Waaw.
Fekke naa ko moom mu ne alali sëñ Tuubaa ji ak sama deret ji ni ma araamale naan sama deret ji laa ko araamale.
Waaw. Mu nga noonu.
Waaw, moo ko wax.
Nee na tukki yi mu doon def sax alalam lay jëlee bi bu demee hôtel yi mu war a dal ngir saytu lu ñu war a lijjanti ngir indi ko. Alalam lay fayee hôtel bi. Te pourtant yow bu la neexoon, ah, dañ laa jox ay milliards ni la liggéeyal jumaa ji.
Nga ne say frais de voyage
Lépp loo xam ne lu jëm ci liggéey bi la mënees na ko cee def. Bu ko neexoon mu ci dagg bi ak di ci fay hôtel yi ak di ci lekk.
Déedéet.
Ndax ki la olof dafa ne ki la fees loo Moo la yàpp loo.
moo la yàpp. Waaye li ci
Waaye xoola araamal gi mu ko araamal jëmmam.
Li ci
Ngir xam ni sëñ Touba lii dongo yi di dajale di ko def ci sëñ Touba, moom noonu la war a dajale moom it di ko def ci sëñ Touba.
Waaw, gis nga.
Kon araam na ci moom muy jël àq dongo yi ak yooyu yëpp di ko boole di ko lekk.
Touba Gueye daal pour mu jag.
Bi ci des sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi.
Waaw.
Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg. Boroom xam-xam yi kalaasu lamp le conférencier.
Waaw.
Les conférenciers. Ñoom nekkuk sëñ Touba Ñaata dëkk la Sëñ Tuubaa sanc joxe ko? Dafa bari.
Bari na.
Bi ci mujj mooy waa Daaru Salaam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñoom li ñuy def par an. Ah? Nga xam ne Sëñ Tuubaa li Sëñ Tuubaa defoon mooy dajale cheikh yu bari boole kook Cheikh Anta Mbàkke.
Maa la ko wax.
At mu jot ñu ciy bay seenu laaj. Xaalis bu bari la ñuy yëkkati jox ko sëriñ bi boole kook almet.
Waaw, xoolal loolu.
Léegi moom, xam nga ñoom ña ngay bay seenu laaj ca loola.
Waaw.
Te bi ci desit mooy ñoom noonu communauté boobu noonu ñu mel. Communauté yu bari la ci yoonu murit.
Yu bari la, waaw.
Ay bànqaas yu bari.
Ak a bari.
Bi ci desit mooy ñu doog a génn ci réew mii. Ginnaaw loolu. Jëm bitim réew. Ci réew mu ne. Bu ne woon réew mu nekk murit bu fa nekk. Maanaam réew mu nekk murit dafa nekk daan dajale. Dajaloo.
Joxe 10 euros rek.
Voilà.
Waaw. Mbaa 10 dollars.
Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy 20 millions.
Waaw.
Mu leer ci luñ xam ndax 10 euros du ma xam ñaata la.
Dëkk par dëkk.
Waaye waaw, waaye bu ne dëkk bu nekk.
Na joxe 20 millions.
Na joxe 20 millions. Ci réew murit ya fa nekk dajale joxe ko.
Waaw.
Mu wàcc si fii ci Sénégal. Junnatul liman nazamahu dina am luñ liggéey wala duñ ko am?
An kay, dana am luñ liggéey.
Da koy ëpp sax. Kon dootuñu amati jot nekk ci benn liggéey bu dul boobu képp.
Dëgg la.
Te boobaa lu ñu bëgg a liggéey nag loolu nag bu ñu amee ba pare, ñu doog a woo gouvernement bi nag.
Ni leen Waaw.
gouvernement bi doog a ñëw. Parce que lu tax moom moo yor plan bi.
Dëgg la.
Plan Sénégal. Ci loxol gouvernement la nekk.
Dëgg la.
Maanaam gasi sewnde yooyu.
Waaw.
Tey jii bu fekkoon yooyu jëriñ di wax. Buñ demoon bari ko defit. Gouvernement bi mooy xool plan bi. Parce que doo jekki-jekki rek yor say peel di gas muy jëm muy génn te xamoo fan la jëm.
Dëgg la de, dëgg la.
Il faut que gouvernement bi ne la plan bi nii la def. Kon lii côté bii la, fii la war a génne, lii côté bii la war a génne, ñu natt ko ba xam ne, géomètre yi natt ko ba gis ni nii la plan bi di doxee, ñu doog a jóg nag, kenn ku ci nekk xam fa ngay tàmbale ak fa ngay yem. Loolu xam-xam a koy def.
Dëgg la.
Léegi nag loolu bu fekkoon ni murid jóg nag, gouvernement bi mënta ñàkk bañ a ñëw, maanaam anticiper ci li ni ko noonu la ko Ablaye Diop doon waxee léegi. Ci rëddal ñu ay plan yuy mën a tax ni nii la ñuy def ba génn.
Dëgg la.
Parce que état bi boo gisee mu ragal mooy xaalis bi la amul.
Waaw.
Dëgg la.
Déet sax, sëñ Blaat, sëñ Blaat, wuy ma.
Loolu la jëwriñ bëgg a wax. Bi ci des mooy, am na ku ñuy wax docteur Mouhamad, wax na ci wàlluk lii jëwriñ Mbàkke yu fay doon wax. Al arabi. Kooku ci wàllu iqtisaadiya lay yëngu, maanaam économie l'islam. Dafa wax ni majmuatul usulul amma al iqtisadiya allati tastaxrijuha min al quran, min al quruni wa sana. Wal bayanat al iqtisadi allazi naqimatun ala ussaasi tilka al usul bi xasabi kulli biatin wa ASR. Nee na économie, docteur Mouhamad mi loolu la wax, al arabi. Nee na bu la ci kenn nax ci ijtimaaya, ci li nga xamante ni mooy économie ak social. Nee na mbooloo koy def.
Dëgg la.
Moo xam ne dañuy takkutoo te jëmbat seeni cosaan. Seeni cosaan mooy lan? Ci misaal, yoonu murit dañuy bàyyi asial yi, maanaam geen yi, te jëmbat cosaan li mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji, mooy cosaan li.
Dëgg la.
Yoonu murit. Buñ ko jëmbatee xool ci moom képp. Dajaloo li ñuy dem, ñu xool koo xamante ne directement da koy teg ci loxol sëriñ bi, mu bind ko, yóbbu ko ci Junnatul liman nazamo, ñu organiser ko.
Waaw.
Muy pakk boo xamante ni bu ñu organiser la. Bi ci des nag, al amma lay nekk. Xoolal, moom dafa gëm ni usulul amma la. Usulul amma mooy lan? Mooy cheikh yi Sëriñ Tuubaa seexaloon.
Waaw.
Ya nga xam ne sëriñ bi leen soxloon, xam nga ñu yàgg nañu.
Waaw.
Lu mel ni sëriñ Cheikh Adama Gueye, sëriñ Mababou Gueye ak ñu mel noonu.
Ñëpp rek, waaw.
Ba ci ñëpp. Léegi noonu ñooñu ñooy amma. Ñooñu noonu am na ci cheikh yoo xam ne mujj nañ seexalaat ñeneen. Ñooña di dem ak seen bopp.
Waaw.
Te loolu nag mu ni bu fekkoon ne dañoo dajaloo. Ñu ni kon nañ def genre natt lañ ko mën a tudde, muy hadiya, waaye hadiya ji nag ñu wutal ko benn poche boo xamante ne nii ni compte Xaadim Rasul amee.
Waaw.
Kenn ku ci nekk am ci ñoom am compte boo xam ne Xaadim Rasul moo koy moom. Waaye nag bopp booba lañ koy tudde. Ci misaal.
Bu
ne lii compte sëñ Daaru Asan Njaay la bu jëm ci sëñ Touba.
Waaw.
Ñoom mboolem ku bokk ci sëñ Daaru Asan Njaay, ci compte boobu da nga koy dugal pour bu ne màggal nañ ba ci suba si ñu jëbbale ko sëñ Muntaxa.
Waaw.
Waa Junnatul liman nazamahu ñëw ci sëñ Muntaxa bind ko. Bu ko defee ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, ñeneen Def noonu.
def noonu.
Waaye loolu tey boo seetloo ñi ko ciy def bariwul.
Dëgg la.
Léegi ñu ni kon loolu danañ ci mën a def xitma bu boobaa. Xitma mooy lan? Mooy saa bu Sëriñ Muntaxa wootee mbale mi wala mu woote mbay mi, ca yooyee addiye ya dinañ ci mën a jël dafa jëndal leen ci ay jumtukaay yuñ ko mën a liggéeyee.
Waaw. Dëgg la de.
Hakada huwa. Léegi nag kii loolu la wax, mu ni bu boobaa nag dina laaj, mënta ñàkk Yoo xam ni ay bayaanaat lay nekk, ay leeral lay nekk, te loolu Serigne Saliou Mbacke moo ko njëkk a def. Muy borom xam-xam bi. Serigne Saliou Mbacke moo njëkk a daal di intervenir ci ni li wér te wóor mooy déclaration bi di laaj nit ñi lu ñu man te di ko def fu ñu Te di leen ko leeral.
xam.
Waaw, li Sëñ Saliou ko waxoon moom.
Te di leen ko leeral.
Di leen ko leeral. Boo laajee lu ñu mën.
Waaw.
Di ko def fu nu xam.
Waaw.
Te di leen ko leeral.
Te di leen ko leeral.
Du am.
Loolu tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Waaw.
Saa bu korité masaana jot mbaa tabaski buy def discours ba pare. Xam nga nag yëf yi dañ ko war te coof mooy ñun ay murit lañu.
Waaw kay.
Xalifa bi yeeg saay murit yi lay waxal. Kenn bokku ci ku dul murit yi. Ku dul murit waroo wax ak moom.
Dëgg la.
Da ci am waxtaan woo xam ne ak yëf yoo xam ne murit yi képp, ndax tamit boo laajee jumaa ji murit yee joxe.
Waaw.
Murit yee joxe.
Murit yee joxe. Sëñ Abdou Lahad da daan wax ni may leen ma ma wax ak murit yi.
Waaw, moom day wax ak état ba pare.
Yaa ngi dégg.
Daal di nuyoowaat beneen
daal di nuyoo beneen nuyoo pour murit yi.
Waaye dama ne keneen ku fiy laaj.
Waaw.
Murit yi nga ci yaakaar.
Dëgg la.
Léegi suy wax ak murit Suy wax ak murit yi moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne doomu Sëñ Tuubaa la.
yeneen laaj yu ndaw ndawaan yi nga fiy dégg yëpp murit lañ ci yaakaar.
Waaw.
Waaw, doomu Sëñ Tuubaa mu mënatu fee nekk moom.
Déedéet, mukk.
Léegi danaan nangam mooy liggéey bi.
Waaw.
Nangam te moo koy ci alal moo koy def.
Waaw.
Laaj naa nangam, nangam a fi daje.
Oh.
Ba noppi danaan def naa ci nangam.
Waaw.
Te sama mbay mi bu ñoree danaa ci dolli.
Léegi bu matee nag mu Waaw kay, la ma laajoon mat na sëkk.
Bu matee mu génn ni mat na. Tey liggéey bi. Fi ne buñ dee liggéey mbirum Touba mi ci ndox mi. Maam war nañoo xam daal fi nga xam ne fa lañ jëm.
Waaw.
Xam nga tamit nit ñi buñ dee joxee te xamuñ lan ñaata lañ war a soxla sax.
Waaw.
Ndax Duñ xam lu xew, ndax ba tey ji liggéey jumaa ji.
duñ xam lu xew.
Jàpp ma ni.
Tënk nañ ñaata lañ ko war a liggéey.
tënk nañ lim bi ko war a
Ndax xëy na dama ragal ne études yi ñoo pareegul.
Waaw.
Ndax xam nga mbir tam doo jëkk rek soobu ci, faaw nga wut ay ingénieurs yoo xam ni dañuy def étude.
waaw.
Loolu sëñ Bass Abdou Khadre leeral na ko ba ne 3 mois si des nu mu gàtt gàtt.
Waaw, am na ñu jàpp ni benn, am na ñoo xam ne dañuy jël benn lim, fekk lim boobu sëñ Mountakha da cee joxe woon misaal.
Waaw, mooy 100 milliards.
100 milliards yi da cee joxe Waaw, doonul ni loolooy lim bi.
misaal la woon rek, waaw.
Da cee joxe misaal, dafa wax ni yëf yi moom dañ ciy ne.
Déedéet, déedéet. Waaw. Waaw, buñ ni woon 100 milliards.
100 milliards rek dañ ciy ne rek.
Ngoog. Waaw, moom daa joxe exemple rek, misaal, waaw, ni buñ ni woon nangam.
Daa joxe Waaw, léegi su ko defee danañ xam li nu soxla ñun lan la.
Waaw kay.
Ñu daal di xam li fi jote ne lan la. Ñu jëm ci dox jëm ci. Su loolu taxawee ba mat, ñu daal di sóobu ca liggéey ba.
Ma la ko wax.
Liggéey ba it kenn ku ci nekk na nga gëm ni tax jàpp ni sëñ Tuubaa nga koy defal.
Ma la ko wax rek.
Waaw képp. Ndax tamit boo gëmee ni sëñ Tuubaa nga koy defal, bu dee sa maam ak bu dee sa nijaay ak bu dee sa sëriñ, da nga ko sellal xanaa, ndax sëñ Tuubaa kenn yóbbu ko xanaa.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Dërëm bu mu ci mën a doon du jàdd dem fenn boo gëmee ni sëñ Tuubaa nga koy defal.
Dëgg la. Waaye sëñ Lamp, nan wax itam ci buñ demoon ba di ko liggéey ba yoo maanaam liggéey bi laaj ci ni am na ñoo xam ni war nañoo jóg ci seeni kër ngir foofa day barabu ndox ñu war faa def lu loo xam ni maanaam lu mel ni bassin wala yooyu nga xam des na ko fa def. Buñ leen wutalee feneen nit war ñoo kaas.
Déedéet.
Ndax Sëñ Muntaxa junj na fi loo xam ni nee na mi nga am pas-pasu tabax 200 parcelles yoo xam ni ñi nga xam ne dañoo ne ci ndox mi te fañ ne dañu fay soxla liggéey boo xam ne amaana faaw kër ga jóg.
Waaw.
Waaw, sëñ bi, buñ la tabaxalee kër ni la sa kër gi lañ soxla.
Te loolu nag dëgg la, ndax am na ci barab yoo xam ne ku fa dëkk.
Waaw.
Ndox mi dafa yegg see gut, waaye xam nga ni dana ñëw.
Waaw.
Waaw, am na barab yoom ku fa dëkk.
Waaw.
Yaa gën a xam ni fii barabu ndox la.
Te jege ak sori du ci dara.
Te su boobaa waaye sa dëkk fa jege foo xam ne jëriñoo woo ko.
Waaw.
Ban njëriñ la am?
Ah, mais am na ñoo xam ne dañoo xam nga daa am ñoo xam ne dañoo mel ni man. Fi ne mën nañoo wax ni man de fa ma dëkkoon da ngay génn rek jàkkaarloog jumaa ji.
Waa léegi bu fekkee da ngaa génn jàkkaarloog jumaa ji te da ngay xuus nag.
Te mënoo génn, waaw.
Te doo génn.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Loolu amul njariñ. Jumaa ji moom fu waay ne ci Touba jàkkaarloog moom.
Maa la ko wax.
Fu waay ne.
Ba noppi fenn soriwut sëñ bi. Ah.
Fenn daa soriwut.
Fenn soriwut.
Léegi. Su boobaa tamit.
Ah, ma fàttali itam téléphone bi mi ngi dox 88 628.
Waaw, ndax lu mel noonu amoon na fii Dakar. Ci
Waaw, ma ngoog ma ngoog ma ngoog ca Gunaas.
Ca Gunaas Ak Jaxaay.
biñ leen di toxal Jaxaay. Waaw.
Ndax dañuy dëkk, xam nga sëñ bi, boo dëkkee fu ñu naan wàqi naan.
Waaw.
Wax nga war ngaa xam ne ndox mi dana mës a ñëw nag.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi nag yooyu day laaj courage. Courage.
Waaw.
Mooy moo xam état la, moo xam sëriñ bi la, moo xam ku mën a doon. Su boobaa day jar état bi dimbalee ko lenn.
Waaw.
Mooy yéen ñi nekk barab bii, moo xam Daaru mën naan la, moo xam Gede la, fii barabu ndox la. Da ngeen fiy jug ñu jox leen yeneen i kër. Daal di aménager fii, def ko ay canal yu mag a mag a mag, ndox mépp di fi daje.
Ma nga noonu.
Ngeen dëkk feneen.
Ayca.
Ku ko ci bañ.
Par force la nag, ndax du yow képp fa war a dëkk. Dafa am ñeneen ñu war a dëkk ci
Maanaam day loo xam ne sax liggéey baa ko laaj.
Waaw, moo ko laaj.
Xam nga fi ne nii Touba moom sëñ Touba ko moom.
Moo ko moom.
Kenn moomu ko. Bu sëñ Touba soxlaa nag, bu la nee defal nangam, Par force da nga ko war a def.
Da ngay def. Waaw, ndax su boobaa yow waratoo xool sa jëmmi bopp ak sa njariñal bopp.
Ma nga noonu.
Waaw kay.
Ñu joxe numéro bi 88 628 08 18 nga bës 2, 88 628 08 18 nga bës 2. Waaye sëñ Blaat, am na loo xam ni tam warees na cee soññee. Mooy bari na ñoo xam ni dañ leen di jiiñ naan ñooy sakk maanaam canal yi. Ngir bëgg saa bu problème bi amee, ñoom dañ ciy mën a gis seen bopp. Te loolu du ab yoon. Yow boo nee am murit laa dëkk ci dëkk. Sëñ bi nga xam ni ba nga fay ñëw dañ laa daggal jox la. War ngaa góorgóorlu yow ba daanaka li neex sëriñ bi ci dëkk bi jëlee ki sëñ lamp ba noppi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Kii de sëñ Abdou Lahad Ndiaye Sindi di Maam Jaara, turandooy sëñ Abdou Lahad Xabaan.
Macha Allah, macha Allah.
Ndeysaan, loolu sedd na sama xol guyu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Di ziar sëñ Cheikh ak Sikk ak sëñ Maam Lamp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di ndokkeel it sama turandoo ci bésam boobu.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Di ñaan tuut tànk bi, yàlla na ko Yàlla def mag, def ko magum lislaam.
Amiin amiin.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Waaw, waaye daal li wolof li dof ba doon wax rek. Kenn ndimbal na ci fekk loxol borom.
Dëgg la.
Nee na maa ci xam dara ba sama caajee lakk la cëpp maa ko fay.
Moo ko wax de.
Waaw, neen la cëpp maa ko fay. Kon ñu ngi ziar bu baax sëñ Bakkiyu Fay. War dañ dem murit la tigi. Jàmbaar la, jëwriñ la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, soo ñëwul rek ba pare waax. Lépp lu muy digle moo ci jiitu.
Ndeysaan.
Turandoo sëñ Ablaye Mbacke nag, sëñ Ablaye moomu dafa am lu mu waxoon. Nee na ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon it moo lay man.
Dëgg la.
Waaw, nee na loo àdduna si joxe ngir Yàlla, boo wëree àdduna ba mu daje doo gis ko la àdduna jox ngir Yàlla. Kon dañ góorgóorluwaat bu baax ci suñu dëkk boobu. Te xam ne kenn waruñu ko defal ku dul ñun.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Waaye nag état yi dafa am na tamit loo xam ne li war na ko ca.
Moom la war, dëgg la.
Waaw, état yi am na loo xam ne li war na ko ca, wax dëgg Yàlla, ndax économiquement rek li Touba di dugal war na mën a tax wax dëgg Yàlla état ñëw appuyer.
Waaw.
Parce que lee wax dëgg Yàlla ci image ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na.
Waaw, ñaaw na lool.
Métti na.
Waaw, nan góorgóorluwaat bu baax taxaw ci lee moom, wax dëgg Yàlla. War nañoo fexe feeki at lee moom Touba melokaan wi daal man daf may xaw a métti.
Kii man la.
Waaw, léeg-léeg boo xamul dëgg rek wala li nga xam ne bi booy dugg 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 ci dëkk la lay teerul rek. Boo xoolee ci xolu dëkk bi, ci bunt bi rek, foofu image ba nga cee gis ay mbalit ak ay yooyu daal war nañ koo romb daal.
Waaw.
Waaw, kon nag Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp rek. Te xam ne dëkk bi daal kenn duñu ko defaral ku dul ñun. Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di rafetlu jataay yeeg yëpp.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ay ca ma nga noonu. Dañoo am gana ni mu xoromoo. 88 628 08 18 nga bës 2. Salma, foo ne woon?
Salma.
Nga ni?
Naka yi tey?
Foo ne woon?
Maa ngi fi.
Temps yi da ngay fàq rek.
Salma, jafe nga de.
Ba mu ñëwee nuyu ma la de.
Da nga koo mere.
Wuyu ma, ubbiwuma sa micro de, bul yàq sunu waxtaan wi.
Da nga koo mere.
Moom benn waxtaan.
Salma.
Damay nuyoo rek ndax dama leen namoon.
Waaw, ñoo la raw.
Waaw, lu tax nga ni ba nga ñëwee nuyu woo ko?
Ah.
Nga ni ko lu tax loolu?
Loolu après la.
Gisoo ni si Abdoulaye def xanaa? Ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi leen delloo ziar, Babacar Sène, poste Thiaroye.
Sëñ Babacar Sène, poste Thiaroye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw jërëjëf, ñu ngi leen ziar bu baax rek.
Jërëjëf.
Waxtaan bi kawe na lool nag, waaye lépp taw fex la.
Alhamdulilah.
Xam naa du ñàkk jëwriñ Mbàkke yi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mi ñuy dégg. Waaye ku mel ni moom.
Waaw.
Am na xalaat bi.
Waaw.
Am na fit wi. Te Yàlla dénk na ko as tuut. Man nag tuuti naa ci conseiller leen, waaye na fexe lëkk ko ku mel ni sëñ Abibu mu Touba ci kanam. Ñu lëkk ko ku mel ni Abdoulaye Ka li ngeen wax léegi. Ak ñeneen ñi mel ni moom xeex ak kër sëñ Touba ñi.
Wallaahi.
Ñu tëjaloo ci benn néeg waxtaan. Tëral ñaari commission yoo xamante ni benn bi day nekk rek di xalaat lu jëmee Touba kanam.
Ci wàllu assainissement, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu lépp lu ñu war fàggu jëm ci Touba. Beneen équipe bi day doon boo xam ne day doon équipe exécutive boo xam ne day taxaw ci lu ñu wax rek, ñoom ñu taxaw ci def ko. Loolu nag day fekk ñu mën a recréer, ñu waxtaan ak maanaam mbooleem kuy seexu Sëñ Touba ak képp ku yaakaar Sëñ Touba, ñu waxtaan ba juboo, bind ko ci ay texte, dem jébal ko Sëñ Mountakha, mu rafetlu ko, ñaanal leen ci ñu wër. Kenn ku ne ñu taxaw ci yow ne lii mooy liggéey bi.
Dëgg la.
Saa su weeru dee, lii lañ ci war def, lii lañ war def, ñii ñooy taxawee lii, ñooy taxawee lii. Touba day dëkk boo xam ne ci biir Sénégal, am réew la ci biir réew mi.
Billaahi.
Touba mënta dépendre ci état, du dem.
Déedéet.
Sëñ Touba bu doon état la woon kon du dem fële Gabon.
Déedéet.
Suñ borom la moo ko soob, moom la soob mu yóbbu ko Gabon ci pexe tubaab yi nag. Kon nag faw ñu lëkkaloo état, ñoo lëkkaloo état, waaye nag nanu wut suñuy xalaat bopp ak suñuy pexe bopp ak suñuy doole bopp.
Dëgg la.
Ku mel ni jëwrin ni mu taxawee nii, bu amee lu mot 10 morooma ñu taxaw tey waxtaan, di diisoo, di yëkkateendoo, di tegandoo.
Wallaahi.
Wóor na sëñ Tuubaa léegi Tuubaa dem, état day toog di yéem naan nan fan lañ jaar.
Dëgg la.
Baax na de ñu lëkkaloo ak état, mais feek ñoo ngi xaar état duñ dem.
Billaay dëgg la.
Ñu ngi jégul, daa mel ni crédit baa ngi bu ko jeex, waaye li ma bëgg wax yëpp daal xam naa ne Yàlla na jëwriñ dégg li may wax nag. Mbaa na ngeen ko jotoon nag.
Incha allah.
Ñu ngi leen di jaar bu baax, jërëjëf.
Tubarkalla, macha allah. Ayca, ma nga noonu, 88 628 08 18 nga bës 2. Ñoo ngi siyaare sunu mbokk chauffeur si.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye, loolu yow kii sëñ Lamp, loolu loo doon bëgg a wax léegi.
Maanaam ci wàllu kii bi daal, ni ko sëñ bi waxee ci organisation yooyu.
Waaw.
Loolu wax na dëgg, nañ ci gën a góorgóorlu, maanaam ñoom ñëpp ñu bokk comme que ay ñoom ñëpp ay kuréel lañ yoo xam ne li leen yitteel mooy Touba jëm ca kanam.
Dëgg la.
Ni ko Touba ca kanam defee. Noonu sëñ Mountakha def junna sun li mën na nga am da cee boole Hizbut Tarqiyyah, boole ci ñoom ñëpp lépp di lenn. Ndax tamit mbooloo mooy doole de.
Waaw.
Waaw, te it liggéeyal Sëriñ Touba, liñ ci soxla fu mu am. Maanaam du caageenu rek sëñ Jibu Mbàkke moo war a jiite nangam sàngam, déedéet. Nañ xool ñi ko man, ñi am xam-xam rek. Ñoom ñëpp ñu booloo def ko. Ñi nga xam ne seeni xalaat ñoom lañ soxla ñu indi ko. Ñi am seen doole indi ko, ñi am seen wërsëg indi ko. Lépp di lenn, ñoo viser benn objectif nag. Xam ni nangam lañ bëgg. Nangam. Su ko defee loolu ñu xam la koy def, ñu dox jëm ca.
Dëgg la.
Waaw, loolu la. Te jëwriñ wax na dëgg. Sëñ Tuubaa wax dëgg Yàlla ëpp dëkkub sëñ Tuubaa ëppante naag di mel nii.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ëppante na.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Loolu sëñ Tuubaa ëpp na loolu.
Ëpp na loolu de.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ëpp na loolu.
Ñun daal sëñ bi buñ ci xaree suñu tànk tubéy, bu soobee Yàlla liñ bëgg moom danañ ko am.
Danañ ko am ndax sëñ
Ndax li waral loolu mooy, xam naa ne pas-pas yaa ngi fi. Te it murit yi fi ne nii njort naa ne bu sëriñ bi joxe ndigal, kenn ku ne dina bay waaram, moom dana fexe ba bay waaram ci liggéey bi ne ko sëñ bi bëggee ñu defee ko nii.
Waaw, ndax nit ñi sëñ Tuubaa rek lañ bëgg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa képp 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 lañ bëgg. Te sëñ Tuubaa fi ne nit ñi ni ngay gis ni murit li ñuy nit ñi alal lañ bëgg, waaye murit yi sëñ Tuubaa leen gënal xaalis.
Nga ni?
Barke sëñ Tuubaa.
Wax nga dëgg de.
Murit yi.
Loolu de moom.
Taalibe sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa leen gënal xaalis.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke, loolu de moom boo ko waateel boo wàcc.
Waaw, loolu kay ku ne xool ko ci sa bopp.
Wax nga dëgg de.
Kenn ku ci ne la ngay def ci sëñ Tuubaa te xam ne lii ndigalam la, xooloo ci sax muy dellusiwaat ci yow.
Dëgg la.
Sa yoon nangu ci. Kon nañ ko defee noonu bu ko sëñ bi diglee rek.
Waaw, jëlal kooku sëñ Lamp.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi ñu ngi lay ziar baax.
Ñu ngi leen di delloo ziar yëpp.
Alhamdulilah, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tur bi ak foo ñuy woowee?
Fii de ndongali Muridine la, marché Wakaam.
Ndeysaan ndeysaan, ana waa Wakaam yëpp?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Askay macha allah. Oh, sëñ Seex kooku dafa mel ni dafa génn de.
Waaw, dafa génn, dafa génn. Sëñ Fallou ndeysaan mi ngi naan ma daa bëgg daa dugg, waaye moom it dugg ba liiwul.
Waaw.
Xam naa mi ngi naan ma daa message bu mu bëgg a jàllale, sëñ Fallou.
Waaw.
Waaw.
Jawriñ. Dégg nañu ko. D'accord nañ ci li mu wax lépp. Xoolal, bu fekkee man li ma nekk ci ñu nekk na ci ñëpp. Ñun wóolu nañu ko jox ko assainissement Touba.
Waaw.
Billaahi.
Man wóolu naa ko ak képp ku yaakaar ku mel ni man wóolu nañ ko.
Léegi nañu defal benn devis.
Jeex na.
Man devis rek laa koy laaj.
Jeex na incha allah.
Jottali ma ko loolu.
Jeex na incha allah.
Te Fallou ak bi nee na.
Waaw.
Wóolu nañ ko, nañ ko wóolu woon Masalik pour mu liggéeyu Masalikul Jinaan. Ñun Touba la ñu dëkk.
Dëgg la.
Dañu defal benn devis jox ñu ko.
Incha allah.
Baax na.
Ma nga noonu sëñ Fallou Gueye aslem raay bi.
Assainissement Touba ku ko teg ci loxoom wallaahi mu yéwénal ko.
Déet yow sëñ Lamp. Ku mën a liggéey jumaay Masaalik ji.
Waaw, ndax moom kaar dafa am jom.
Waaw.
Bu duggee ci mbir, dootu ci dellu ginnaaw.
Barke borom Tuuba Mbakke.
Alalam du ko fekke.
Déedéet, jotam du ko fekke.
Jotam du ko fekke.
Maa la ko wax.
Su ko defee nag.
Ngorom it du ko fekke.
Ngorom it du ko fekke. Te nag ñun ñëpp ñu daal di xam ni lii suñu njariñ la.
Ah waaw.
Dëgg la, xam nga loolu daal ci dañu war a jëm moom noo boo gisee mënut a tëb tëb jëf jël yenn engagement yi. Mën naa soññe. Waaye boo gisee mu ne nañu liggéey loo te bu mu ñu yërëm. Léegi li ci des mooy ñu xam lan li ñu bëgg. Naataa ko man. Ñan ñoo ko mën a def. Fii ak kañ lay pare.
Dëgg la.
Ñu song ko.
Dëgg la.
Waaw, liggéey nañ liggéey yu gën a jafe loolu.
Ah waaw, jëlal kii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maam Lam, sëñ Abdoulaye moo del siwaat.
Mbaa kay.
Sëñ Abdoulaye.
Waaw, di dëggal loolu sëñ Fallou Baye Fallou wax.
Waaw.
Yàlla xam na ne jëwriñ moomu ab buntu la ci buñ ko joxee lépp sotti.
Barke sëñ Touba Mbakke.
Barke sëñ Tuubaa, ndax wane na ay preuve daal, wane na ko. Waaw, kon nag loolu moom ànd nañ ci moom à 100% loolu Baye Fallou wax.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf. Ma nga noonu sëñ Abdoulaye wax na dëgg, li sëñ Fallou Gueye ndijaayu sëñ Abdoulaye mi wax. Day lu am solo. Waaye gis nga sëñ Lamp.
Waaw.
Xol yu ànd amut luñ mënut.
Billaahi.
Ay xol yu ànd, pas-pas yu ànd.
Te sëñ Abdoulaye waxoon na ko, dane sëñ Tuubaa. Dëgg la, am mbay moom day nangu, léeg-léeg du nangu.
Waaw.
Waaye sëñ Tuubaa li ko yàlla may moo gën mbay mu nangu.
Barki sëñ Billaahi.
Ay xol yu nangu la ko yàlla jox. Waaw, ay xol yu nangu. Laanat liyal xuluuba wal abdaanu. Saalamanil bii daanu wa suudaanu.
Waaw.
Koo xam ne dama jëlale ñi ko gëm. Waaye bu sëñ Muntaxa woote woon sax te yamalewu ko ci murid yi, ña ca bëgg lu baax ñëpp dañ leen fekk si.
Dëgg la waay.
Kon loolu jumtukaay yi, outils yi am na fi. Organisation bi moo ci kii rek ak xool yoon yi ñu ko mën a jaarale.
Te dees na ko organiser sax, gis nga naa la wax leen.
Waaw.
Yoonu murit a dàq organiser ci àdduna. Loolu moom maa la ko wax man.
Dëgg la kay.
Lii. Barki sëñ Tuubaa buñ ci jógee léegi nga gis. Ñu def ci loolu ñëpp dana ni lii nan nañ ko defee.
Dëgg la.
Xëy na kay am lu ñuy ndéggandiku rek, waaye gaa yi xajuñu ci lii.
Waaw, loolu daal.
Murit yi xajuñu ci lii. Loolu maa la ko wax sëñ bi.
Te loolu si te am na ci xam-xam. Mën nañoo àgg ci dëgg la nag, ndox ak taw yooyu yëpp dafa doon yoo xam ni mën nay njuuy. Ndax dañoo wax ni yàlla moom bu doon amu sant njuuy lay doon.
Waaw.
Waaye nii ñu mën a amee ay prévention ni suba kat dina taw nangami millimètre.
Bi ci desit mooy, maam Lamp, doomu aadama daa gaaw a fàtte.
Waaw.
Fii ak 3 at si kanam.
Buy niis ñu koy bàyyi.
ñaari at si Voilà, 2 at si kanam.
Waaw.
Xam nga taw dootul màggal, dootul nekk si taw bi.
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Bu ko defee nag, bu màggal nekkul ci taw bi, loolu day am 7 ans.
Doo su boobaa nag.
Su ko defee nag ñu organiser waat dëkkaat ca ba bare bi ndox maak yépp, fàtte ni 7 at ci ginnaaw. Xam nga par 7 ans lay nekk.
Waaw.
Bu fekkee ndox mi daa dugg ci biir nawet, da ciy nekk 7 ans.
Ah.
Waaw.
Waaw, mën na ko.
Bu ko génnee. Bu ko génnee.
Waaw.
Mën naa nekk 30 at. Da koy génn, nga xam ne du ci laal, nga xam ne mag ñi da ngay judd ba màgg am 20 at ñu naan la daana taw nawet. Màggal di taw, nga imaginer loolu naka la nga xam ne bu ci demee ba génn ci totalement balaa dellu si waat 7 ans yooyu.
Waaw, ndax man ba Waaw.
7 ans taw bi.
Waaw.
Dina am 30 at.
Ndax bu dul bii nii.
Léegi 30 at yàlla nag.
Waaw.
20 at yàlla, kër goo ko dëkk te ndox laalu fa.
Déet, su boobaa.
Da ngay yaakaar ni loolu
ndox dana ko laal sa ñam lan. Xam nga lu tax màggal gi moom mooy génn nawet bi, waaye nawet bi moom du génn dëkk bi.
Nawet bi du génn.
Nawet moom du génn Tuubaa moom.
Léegi nag.
Nawet moom at mu jot mu am.
Léegi nag yow. Ñàkk googu nga xamante ni ñàkk naa am. Loolu mooy tax nit ñi di ko fàtte ci niisaay bi.
Coow lii ak ampleur bii muy am ci bu nawet bi nekkee ci màggal gi, nit ñi amuñu fuñ màggalee, du ko am ci bu màggal gi génnee nawet bi. Loolu moom mooy dëgg.
Waaw.
Gis nga yitte ji ñu ciy def ak coono yi. Mooy nit ñëpp dañuy ñëw Touba. Buñ ñëwandoo Touba, ndox mi ne fi, ñu gisandoo ko. Nit ñi naan fu ñuy màggalee fu ñuy, waaye gis nga bu génnee, bu màggalu Touba génnee nawet bi, nga xam ne jamonoy màggal fenn du am ndox. Su boobaa nag dañuy daal di delluwaat ci seen kër yi, kenn du wax dara, waa Touba wéetoo ko.
Dëgg la de.
Màggal gi jàll.
Màggal gi jàll, nawet bi ñëw, lu mel ni lii ñu dal dalaat leen, ñu wéetoo ko. Moo tax jamono yii nii ci lañ ci war a jublu. Teg ci ay programme yu leer, yu leer, yu wér péng. Xam ni fii ak nangami at loolu dootu am. Nga xam ne léegi bu loolu weesoo dañuy yemale màggal gu ne ci nawet ak bu ne ci noor. Fenn dootu taa.
Dëgg la.
Loolu nag li mu laaj mooy lu mel ni lii sëñ Fallou Gueye wax, woo ñu mel ni jëwriñ ak ñu mel ni ñoom. Ñu saytu ko saytu gu wér. Waaw, ba xam li koy def. Xam fa nu jëm, xam li nu ci war. Su ko defee sëriñ bi nag su boobaa mu def ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, ban ñoo yërëm te dimbali nu.
Waaw.
Waaw, ban ñoo yërëm te dimbali nu.
Rek.
Ndax kenn ku ci ne xam nga ni dëkkub sëñ Tuubaa, alali sëñ Tuubaa, ndigali sëñ Tuubaa, lépp lu ci waaye def xam nga ni digaale nga ak kamata digaaleel.
Dëgg la de.
Waaw, mooy sëñ Tuubaa. Ndegam dëkk bi moom, xam nga bu doon dëkkub keneen. Damaa jëlale bu doon dëkkub boo xam ne sax ay.
Waaw, Chrétien la sax.
waaw. Waaw, war nañ cee taxaw. Waaw, rawatina dëkkub sëñ Tuubaa sa waay, dëkkub sëñ Tuubaa.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa ko moom ba noppi tëdd fa.
Waaw.
Boobu dëkk.
Boobu dëkk bi de moom, wax dëgg Yàlla moom waras na ko.
Te jamono ji mooy sëñ Cheikh.
Waaw.
Koo dégg mu fees sam nopp, soo demee dëkkam du fees sa bët ku dul sëñ Tuubaa.
Képp.
Waxaat ko.
Sëñ Tuubaa ngay dégg mu fees sam nopp.
Waaw.
Boo demee dëkkam mu fees sa bët.
Dëgg la de, ci Yàlla.
Boo ko moyee.
Ah.
Képp ku ak déggam fees sam nopp, boo demee dëkkam it du fees sa bët.
Dëgg la. C'est
Ku mel noonu nag, bu duggee ci dëkk, rëdd lim rëdd ci xam-xam.
Waaw.
Nit ñi liir ko teg ci seen bët. Dañ cee war a taxaw.
Dëgg la.
Fi mu toll nii problème bi, ndox mee taxaw rek. Waaye moom mbir mi sax du loolu dong.
Waaw, du wax naa la fi ay tuddal naa la fi ay pavé. Xam nga lu tax pavé yi baax?
Banque boo xam ne képp koy am murit fa ngay versé.
Ak sax seex bu weesoo ndoxu Tuubaa bi ndax taw bi la.
Waaw.
Waaye ndox mi ci robinet bi nit ñi war koo naan.
Waaw.
Sëñ bi loolu tam dañ ca war a góor jug de.
Waaw.
Touba sëñ bi da ngay nekk, am na ci quartier yoo xam ne barke sëñ Touba dañuy toog 3 weeri Yàlla seen robinet du xel. Amuñ sax habitude dem ci robinet bi xel ubbi.
Ëpp naa def de.
Jënd ndox, waaw.
Loolu de kéemaan na.
Ñun dina am jamono yoo xam ne ñun fa ñu dëkk.
Waaw.
Dina am jamono boo xam ne.
Waaw.
Jamono yi bu ñu weesoo korite.
Waaw.
Mbaa léeg-léeg ñu weesu tabaski. Ala kulli xaal du ko jëlal at mu jot léeg-léeg danañ fa am 2 weeri Yàlla yoo xam ne dañuy jënd am ndox di ko jëfandikoo, du bokk ak ndox mi am moom la ñuy naan.
Nga xam ne robinet bi du xelli.
Barke sëñ Tuubaa du xelli.
Loolu dañ ci war a taxaw.
Saret Saret ut.
Xanaa moo tax li nga doon wax. Wuy ma.
Boo bu sa soxna aaya mooy koy duy 10 bidon nga fay. Mu teg ko ci saret indi mu togg ci raxas ci nga def ko 2 fan koo ko fégal.
Waaw, xam nga loolu daa métti.
Te bokkut ak ndox mu neex mi nga xam ne moom lay naan, moom lay nit ñi di naan, ndax Tuubaa ndox mi yenn saa yi docteur dañ koy wattandikuloo xale yi ak jigéen ñu wérul ñi.
Waaw.
Ah, nga xam ne loolu moom ndox mi ngay naan ala kulli haal da nga koy jënd. Léeg-léeg da ngay am weeri Yàlla yoom ndox mi ngay jëfandikoo di ko sango da nga koy jënd.
Nga ni.
Parce que Sëñ Tuubaa am na dëkk am na ay.
Loolu xaw ma ko woon ndax ñun suñ côté yële Jànnatul Mahwa moom amul loolu.
Ndox moomu dafa
Ñun moom ñàkk ndox gi ci biir Touba. Dañ koy dégg rek.
Waaw, xam nga ndox
Màggal gi màggal gi képp, màggal gi képp.
Waaye suñu robinet moom
Maanaam forage yi.
Même màggal gi ñun ñàkk ndox.
ñoo mënante. Waaw, moom laa dama la forage yi ñoo mënante.
Xam nga lu tax nag Man xam naa.
Forage yi ñoo mënante.
Bu dee jamonoy màggal.
Waaw.
Ñun suñu kër du ñàkk ndox mukk.
Bu dee jamonoy màggal. Ñun daanañ ci am jafe-jafe ba jugoon ci def ci yenn changé ay tuyaux yu branché ak yooyu ba mu dañoon.
Déedéet.
Waaw.
Waaye gii weesu.
Waaw.
Gii weesu.
Daa tàmbaliwaat.
Ndox mi dafa tëj, robinet bi dafa tëj.
Bi ma gënee nekk tout tànk sax ñu naan Touba daa ñàkk ndox, maanaam dama doon.
Maanaam loolu te li ci yéeme.
Waaw.
Li ci yéeme mooy ndox moomu moom. Yenn saa yi nga gis fu mel ni xayra nga xam ni ci digg dëkk bi la. Di am jafe-jafe ndox.
Loolu di kéemaan.
Xanaa dooni ndox ma dafa àggut.
Waaw, ndox ma kay àgg na fa, yéen ñi am robinet. Ku am robinet kay.
Yenn saa maanaam forage yi Forage yi ñooy mënante ak yooyu ba pare tam.
Ku am robinet noo def ba xëcc ko. Robinet kay ndox Wax dëgg Yàlla.
Lii ñu wax nii ci
Mais loolu man jaaxal na ma.
Ci canal.
Maam
Ci canal yi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy tëj vanne Loolu sëñ si wuy ma.
Te xam naa ne yéen seen secteur bi yëpp noonu la ñuy def. Léegi nag bu fekkee ne yéen a ngi jënd ndox, bu dee néew doole yi nan la ñuy def?
Sonn képp.
Ma ne Sëñ Lamp, lii sëñ Bas moom sëñ Abdou Khadir mos na ko wax.
ak rooti bay bëgg a dee.
Metti na de maam.
Am na ñoo xam ne dañuy tëj vanne yi ngir bëgg ñoom it di ci
Barke Alxuraan.
Te borom mbaam yi dañoo fa ñuy jóge ak fa ñuy jëm sore, te fan yi dégg naa ñu ne sëñ Muntaxa nee na aynu rahmati foofu ñu daan jóge nañ ko tëj te jox ma caabi.
Waaw. Maawu rahmati.
Maaw rahma mooy fi ñu doon filtré ndox mi pour di ko jaay nit ñi.
Waaw. Macha Allah.
Parce que da ca parce que
Léegi nag yow li nga doon wax ci canal yi.
Waaw.
Loolu moom yëfi parparloo moo koy jur.
Koy jur kay.
Gis nga nit jëlal sëñ Tuubaa teg ci sa kanam.
Waaye gars yi defuñu ko.
Waaw.
Ay dama bëgg diw am ndam ndax diw bañ a gañe fii wala diw nanga wa yooyu la ñu war a génne Tuuba.
Waaw. Diw bañ a gañe. Waaye yow Kan la mbiri parparloo war a jaral nga jël saakub mbalit Def ko ci canal. Ngir ni ndox mi du dem ngir diw jóge fi.
Ñaaw na.
Loolu ku ko def sa ak loolu ak yi nga Ak yi nga ameel sa mbokki jullit yi.
Est-ce que est-ce que jullit nga ko? Est-ce que jullit nga?
Ndax bàyyi nga ko xel?
Est-ce que loolu am na ñu koy def?
Barki Sëñ Tuubaa am na ñu ko def.
Est-ce que am na ñu koy def?
Ba def.
Yow gisoo ñuy sekkarte ay canal génne
ak di ko wax nit waa diw ñoo ko def, waa diw.
Pour man mbalit maa fa bari na, waaye xanaa intention jël ko dugal ko ca.
Moo yow Cheikh
Même su dee mbalit, même su dee mbalit it, boo ko dugalee ci canal xam ne lii ndox mu ñëwati du dem. Te sax am na ci ñoo xam ne ñoo koy tey.
Non, pour man nit ñi, maanaam pour man mbalit maa cay dugal boppam, waaye du leen dugal ci canal bi.
Moo
Loolu laa yaakaar.
Am na ñoo xam ne parparloo dañ koo bëgg lool.
Tàggoo jot na.
Dañ koo bëgg te loolu dara jaru ko, ndax bu boobaa loroo na nga xam ni nañ wax lu leer. Bis boo jëlee saaku mbalit mbaa saaku ngooñ dugal ko ci canal ngir ni da ngaa bëgg dëkk bi taa, pour lan da ngaa àndut ak état bii fi ne. Na nga xam ne état bii seeni kër taawut.
Déedéet.
Waa kër yi say mbokki jullit yooyu dëkk Tuubaa ñooy taa.
Walay walay ndeysaan.
Su boobaa waaw ñooy taa.
Say bàjjan ak say tante ak say
Su boobaa defoo leen ko, sa bopp nga ko def.
ñooy taa. Sa bopp nga ko def. Tàggool.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Diop. Ñu ngi ñaanalaat jëwriñ bu baax, yàlla na ko Yàlla sàmm. Yéeneem dafa wax yéeneem.
Waaw.
Kon yàlla na Yàlla mottali yéeneem ci barkeb sëñ Touba.
Sëñ Touba, amiin.
Mottali yéeneem ci Touba, mottali yéeneem ci yoonu sëñ Touba bi.
Amiin.
Yàlla mën na ko. Su ko defee Cheikh Abdou Lahad Diop Xabaan, ñu ngi lay siyaarewaat di la ndokkeel, di wax kon di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm.
Jërëjëf.
Incha allah.
Incha allah. Cheikh gàttanu nga ma de, nga ne ma suba.
Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Waaw, incha allah.
Sëñ Abdou Lahad aca.
Ñu ngi ziyaare ñëpp, sëñ Cheikh, di baalu àq ñëpp te baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfiq zahiratan wa batinatan.
Amiin.
Di ñaanal jëwriñ suñu borom subhanahu wa taala gën a guddal fanam.
Amiin.
Te wéral cëram, barke Cheikh Saliou Mbacke.
Ak saa macha allah, jërë ngeen jëf sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, jërëjëf sëñ Ibrahima Fall Samb. Tey nag ma ngi noonu, discours sëñ Mbàkke boobu lañ doon defaat ay jàngat rek yoo xam ni gis ngeen nii ci sëñ Abdoulaye Diop ndongol ndongo yi duggee wax ci lu am solo, sëñ Lamp feelu ko, sëñ Abdou Lahad Diop Xabbaan feelu ko, waaye sunu mbokk auditeurs yi nga xam ne ànd nañoo ak ñu nit, wax dëgg Yàlla indi nañ seen contribution yu am solo. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm te sàmm la bu baax, yokk say xéewal. Waaye di sant it mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon fële ca julli géej gi, di leen ñaanal Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di leen jox dig daje suba ak jàmm rek, incha allah nii lañ koy àndee ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.